Ñu
Kon baax na, voilà, kon.
Ba xam nga tey buñ dee xool effectivement dama y a pas mal de temps ku mel ni buur day appeler le chat de son vrai nom. Bu tourné ñu saaga ko ndey, amul problème. Mais li ma ci jublu mooy làmb dafa am fu mu war a dépasser quoi. Mooy que la liberté de s'exprimer, loolu mooy neexal sport. Moo tax dama naan supporteru làmb yi bu ñu nangoo doon ay sauvage, mooy nit ki wax na li mu jàpp ci xelam. Da nga koy contredire wala nga indi sa xalaat comme moom. Wala nga ne ko ànduma ci li nga wax.
Li nga wax.
Gis nga Cheikh Tidiane Gomis bu Walf, bi mu critiqué Aliou Cissé ba solo Aliou Cissé keroog bi mu jëlee Coupe d'Afrique, kan la njëkk a waxal? Gomis.
Ndeysaan.
Da ko ni Gomis, finalement j'ai réussi. Donc mu ngi daan bàyyi xel communication bi Gomis daan def.
Li ko Gomis di wax.
Maintenant Lac Rose a resté 10 ans
sans victoire.
Sans victoire. Sur les 10 ans, il n'a fait que quatre combats. Jëlal Fils de Balla, ses trois derniers combats, ñi mu daan ci ñett combats yi mujj, jëlal ku mel ni Tapha Leer. Daan nga dégg maanaam Tapha Leer ak bari leer. Un lutteur très technique comme Tapha Leer.
Heure bii sax moom tamit.
Waaw, lamb
kaw lañ ko doon.
Waaw, nga jógee fa daan ko mel ni général Malika ak combat bu enjeu ba mu amoon.
Li général wane ci mbapp.
Un mbapatkat comme Zé. Nga xamante ni que Néew na fu ñu teg dara te bokkul sur les maanaam sur le maanaam
Am jom lool. Quatre dernières.
Ay gétti nag la.
Jërëjëf Babacar.
Borom mooy borom géttu nag yi.
Nga jóge fa dugg ci Gora Seck, le géant des parcelles. Donc statistiquement boo dee man su ma doon teg ci Fils de Balla lay teg pour plusieurs raisons. Sport nag am na surprise. Am na détermination. Mooy Lac Rose dafa war a créer la surprise, mu neex ak mu naqari, s'il veut rester. Su bëggee des.
Waaw oui.
Mooy da nga jóge ci Moussa Ndoye ak la fa am, jëlee ci blessure nangam nangam nangam, ñëw tey dalaat ci Quench mu daan la.
Et puis combat yooyu yëpp ñuy gis ngay sonn. Ci biir combat yi da ngay sonn.
Coono métti, waay.
Léegi maintenant non bi li mel sax contre Quench sax, vraiment chapeau lañ koy wax, parce que mbër mu athlétique comme Quench nga bëreek moom ba ci niveau boobu, def nga la nga man. Mais j'avais tiré la sonnette d'alarme bu yàgg, ne leen mbër mu mel ni Lac Rose, Fass, Colobane, ñaari tali, nangam nangam nangam, Lac Rose bokk na ci ténor yi. Man boo dama njëkk opté ne nañ ko génn yóbbu ko bitim réew mu dem liggéey. Parce que benn am na fit, am na courage, mën na xeex. te bërekat la.
Mën na bëre it nag.
Donc lan moo ko manqué? Pour man à l'époque mooy benn dafa war a faju ji, ñaareel dafa war a kii. Dëgg la nag, maa ngi koy gis jamono yi, maa ngi gis un lion blessé. Koo xam ne dafa nar te jaadu na nag. Parce que day daan des daanu dem ndox ma, te kan lay bëreel?
Fils de Balla.
Le robot. Fils de Balla, gi nga yoon bi mu jël nii. Dafa gëm ni day yegg ba gàññe ko ba ci kàddoom sax bokkul ci ñooñu di négocier naan noo amaana yàlla. Dégg nga lim ko wax, mën naa boole waa Fass daal leen ci genn ngoon.
Loolu kay am na leneen ko nee na ko dama bëgg ñëpp ñëw.
Ah.
Ñëpp dama bëgg ñëw.
Mais.
Tafa Gueye, Abbas Ndoye, Serigne Ndiaye.
Ba pare ma soog laa daal.
Ak Fass gu njëkk ga.
Mais nag Lamine na def très attention. Gis nga Fass ñooy comploteurs yu mag yi, ay narco lañu.
Ay.
Narco.
Narco.
Xam nga narco?
Narco kay.
Narco mooy bandi italien yooyu.
Narco. Waaw, narco trafiquant.
Lamine.
Daa ko dégg.
Waa Fass mën nañ la bëgg a fexeel yow Lamine. Doon 10 personnes. Ànd ak yow.
Est-ce que Fass boobu mi ngi fi ba léegi?
Non, attends Lamine.
Waxtaan la de gars yi.
Lamine.
Waxtaan la bu seetaan ni Est-ce que Fass googu mi ngi fi ba léegi?
Non. Lamine. Lamine, Fass patrimoine la.
Ah.
Xam nga patrimoine la.
Nga fa.
Xam nga patrimoine la. Fass lépp mënut a raaf.
C'est impossible.
C'est impossible. Xëj na mbër ya mën nañ fa manqué. Mais idéologie ba ak pexe yi du fa jóg. Te gis nga combat bi, na Fils de Balla def très attention. Lac Rose peut créer la surprise.
Mais buur, est-ce que làmb ci ay pexe la toll?
Waaw, mënu cee ñàkk nag.
Mais est-ce que Fass boobu, Gora Ndoye, est-ce que gëm nga ni Fass boobu noonu doon teg ay pexe, indi seen mbër parewul, indi seen mbër amul doole, wala indi seen mbër fit bi tey mu des, ñu Def ay pexe, pousser ko, pousser ko ba mu gagné. Est-ce que Fass boobu mi ngi am ba léegi?
Waaw, Fass boobu, Lamine, mu ngi am ba tey. Peut-être mën nga wax ni am na ay manquement, parce que tey Fass dañ daan wax ni bu njëkk boo musaan a gis Mbaye Gueye jiitu sol sabadoor bi, da ngay xam ni tey Fass maanaam ñëwee nañu pour ndam. Mais boo musaan a gis nañ dañ daan wax ne boo musaan a gis Mbaye Gueye jiitu takk ndigli sol blouson. Maanaam mooy jekkuwuñu, dañoo ñëw pour yàq làmb ji. Maanaam amoon nañ ay pexe yoo xamante ni tey ci biir làmb, bu ñu musaan a ñëw ci biir làmb, amoon nañ tey ku mel ni Moussa Gningue, amoon tey ku mel ni Thierno Gueye, amoon ku mel ni tey ñoom Momar Ndiaye, ñi nga xamante ni ñoo jiite woon écurie bi. Mu nekkoon tey ay techniciens yoo xamante am ñu mel ni ñoom Moustapha Gueye, am ku mel ni ñoom Ibra Mbaye. Vraiment ak seen père boobu gaañu, paa bu gàtt bi ndeysaan te mujjee gaañu tout récemment.
Gueye Camara.
Gueye Camara. Ñooñu heure bu Fass musaan am combat capital, heure boo leen gisee ñu jiitu, da ngay xam ni Fass sam fonk nañ bis bi. Ñu gis nag dernière année yi, peut-être loolu xëy na am na lu ci manqué, parce que am na ci ñu ci génn àdduna, ku ci mel ni suñu père Mbaye Gueye, ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Mais des na tey ku mel ni Moustapha Gueye tey, parce que man tey damay wax ni Fass benn Moustapha Gueye rek war na mën a gagner tey combat. Parce que ci stratégie, ci technique, ci wàllum bis, amu ci dara loo xamante ni tey jaaxal na ko ci. Kon ku mel noonu tey bu encadré tey xale yi, jàpp naa ni tey foofu dara waru fa manqué. Nga gis tey ku mel ni un Gris Bordeaux, gis nga ko fi ñu toll nii. Dafa ëmbaat ay rakam di ànd ak ñoom di entraîner. Nga gis ku mel ni Pape Ndoye, nga xool boo xoolee révélation yi fu commencé génn. Boo xoolee ku mel ni Serigne Ndiaye numéro 2. Nga gis tey jii ku mel ni Forza, donte dernier combat am dafa chuté. Nga gis ne tey écurie la boo xamante ni tey dara manqué wu leen ci combat. Lac Rose nag am loo xamante ni daf ko wane ci làmb. Parce que man Lac Rose maa ngi ko seetaan premier combat am ak ki nga xamante ni mooy Safandou.
Safandou, waaw.
Jamono jooju ñu ngi koy wooyee Bruce Lee numéro 2.
Numéro 2.
Boobu tuddagul sax Lac Rose. Mu nekk benn xale boo xamante ni ci wàllu technique, maanaam foo ko natt ci wàllum bëre, romb na ko.
Si, si.
Doon entraîner et puis amoon doole boo xamante ni tey ay moromam heure bii, man damay wax Lac Rose tey bu réussir woon tey li nga xamante ni mooy mission am heure bii, ñoom ak ñoom Ama Baldé ñooy bëre, wala ñoomin Boy Niang wala ñoom Modou Lo ñii.
Bëri na combat royal.
Parce que bu dee fit, comme ni ko buur waxee, doone ragal la. Bu dee entraînement, saa yu sumeekoo nga gis ci moom entraînement. Te day ñaanlu. Mais peut-être mën nga xool ne deux combats mi mujj yëpp, lan moo ko manqué? Dañuy wax Lac Rose physiquement parewul. Waaw, loolu nag man jàpp naa ne liggéey na ci. Parce que ku ko xool bërki démb signature am, nga xam ne Lac Rose miy jóg na. Parce que tamit comme li buur wax, lamb léegi amatul négocier. Bonte mën nga ànd ak ay fin technicien ñu indi la. Mais lamb doole daf ci bokk. Fit daf ci bokk. Préparation bu baax daf ci bokk. Ndax mën nga am fit, am technique, am lépp te amoo doole, boo ñëwee da ngay sax ragal. Te gis nañ Lac Rose combat mi mujj yi ni mu demee. Mais nag muy bëre koo xamante ni comme ni ko saa waxee, Fils de Balla boo xamante ni tey Géejawaay dañu am ci moom yaakaar.
Borom sañ-sañ la de.
Fils de Balla fi mu ne nii mën nga ni bokk na ci révélation yi war a téye Géejawaay. Tey boo nee Balla Gaye da nga naan Fils de Balla ci jëmm ji. Ci fit ji, ci lépp. Ba pare combat mi mujj bi mu ñëw prouver, def résultat.
Et puis mu am bëre.
Mu am bëre aussi.
Bëre,
parce que tamit Fils de Balla boo xoolee ñi muy
am na bëre te poids am te du ko teree bëre.
Du ko teree bëre.
Du poids lourd
Xam nga Fils de Balla li tax mu doy waar mooy combat am ak général Malika. Da lay wane Fils de Balla ndaanaan la. Période bi muy jël général Malika, ñu bari ñeme woon général.
Déedéet.
Wallaay dëgg la.
Mu daan ko avec la manière. Ba pare lim incarné ci signature bi moom la bëre waat.
Moom la bëri.
Bëri indiwaat ko contre Gora Sock. Mooy sañ-sañ bi Fils de Balla di dégager. Bariwul mbër di ko dégager ñëw ci biir géew bi continuer loolu. Te Fils de Balla lim lay yen signature la la yen ci bëre bi. Xam nga kon dafa am lu mu gëm. Làmb tollatul ci ay pexe. Tey équilibre bi gën a rëy ci àdduna bu la ngemboon, ñu waajal la indi la te mbër mi parewul.
Te li war
Non dara. Parce que lu nit wax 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 ca buntu ba la yam.
Wàllu teen la.
Kon mbër mi mooy pare physiquement, moralement, mentalement. Lac Rose xam na li ko manqué ci combat yi mujj. Ci biir combat bi da ngay gis ni Lac Rose mi ngi otife, condition physique bi newatu fi, dañ koy wax. Buñ bëri waatoon 5 minutes moom mu jël lam am lépp joxe ko. Parce que boobu Lac Rose bi ñu doon gisoon ak bi doon ñëw bokkul.
Xol bu fekk na xol bay tàkk.
Lac Rose tolloon na ci biir combat foo xam ne tey da ngay xam ba xam ne Lac Rose mi bëggatul ci combat bi dara. Te ku xam Lac Rose xam ko ci sañ-sañ, xam ko ci jom. Mais nag à travers ak combat bii mu jëm gis nañ ni am na ci changement. Li ciy tax mu leer nag mooy ca bis ba. Parce que préparé yomb na mais pare moo jafe. Ca bis ba, parce que lu mu pare doyul.
Mu pare doyul.
Lu mu Lac Rose waroon na sax bu tëddee ba guddi, mu jóg takkaat ay dàllam delluwaat ci géej gi. Xamul tax. Day bëre ku am sañ-sañ te gëm boppam te jàpp ne lu taxaw ci kanamam da lay fetal.
Koo xam ne lu mu wax ci làmb def ko.
Lu mu pare doyul.
Lu mu pare doyul.
Maanaam kon na nga jàpp ne moom sax moo war a gën a pare Fils de Balla.
Fu parce que combat bee toll foofu, buur wax na ko léegi. Benn tànk ci biir, benn tànk ci biti. Man benn tànk mën naa bañ a nekk ci biti, mais li tax benn tànk ci biti mooy que ni après ña ngay jël du nekk sa catégorie.
Dëgg la.
Fa la làmb di yóbbu après mën ngaa bañ a génn làmb. Mais fa la làmb di yóbbu Fa la làmb di yóbbu.
Waaw, loolooy génn ci biti bi rek. Waaw, mooy génn ci biti bi.
mooy après ñi nga xam ni tey say supporters la.
Génn ci biti bi, génn ci biti bi.
Mais Fadel, si toutefois Lac Rose réussit à battre Fils de Balla?
Fils de
Am na pile sax ci làmb.
Si.
Non, lan mooy xew?
Lu mooy dellu fa mu nekkoon.
Dellu fa mu newoon.
Waaw, loolu dama naan Lac Rose bu daanee Fils de Balla. Lac Rose dafa am lu am. Xam nga dafa am loo xam ne nit ñi teg nañ ci seen bëri.
Waaw.
Lac Rose, combat yi mu perte. Pertu ko ndax yaafuusam ci ragal bëre.
Déedéet.
Wala ragal géew. Wala adversaire am ñeme ko ba ñëw corriger ko jàll. Xam nga boo xoolee combat mu Moussa Ndoye, kere daf lay leer ni kii indiwut ci arène bi, ci stade bi dara. Mais pourtant dafa ñafe ak waa ji xare ak moom, parce que loolu li koy may nit mooy Lac Rose dafa bokk ci mbër yi ëpp fit ci làmb ji. Te itam am na pexem bëre. Parce que li ma lay wax ni, xam nga làmb des fois di nga ñàkk doole, mais amu fit, am ay pexe.
Waaw.
Ba de ba parce que kera ay pexe moo ko yóbbuloo Moussa Ndoye foofu. Soo amu ko ni pexe, non, du yegg ak Moussa Ndoye foofu Fadel.
Ak fitam si ndaanaan.
Même moom ak Quench, bu amu koon ay pexe, Quench da koy télé liquider jàll.
Koy télé liquider.
Mais aw fitam ak bëreem ak i pexeem moo ko dese woon. Arme boobu la yore woon, moom la indi ci ñaari combat yooyu.
Dëgg la.
Mais nag dafa am lu nga xam ne kii mu ko seqal, ndax ak adversaire yooyu benn lañu, non, bokkuñu façon bu ñuy bëree. Ndax Fils de Balla moom, li ma gis mu di ko faral di def mooy ñeme na, gone la, te itam saa bu ñëwee bu téye li mu téye, maanaam day def action ngir jeexal combat bi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Parce que Lac Rose dafa nekk itam mbër boo xam ne, xam nga ñaar ñooñu ngeen tudd, général Malika ak Gora Sock, boo leen day xool ci wàllum corpulence, ñoo ëpp Lac Rose. Waaye nag Lac Rose caractère yàlla daf ko dénk. Loolu dafa am. Kon comme Maanaam bu ma nee caractère, am na caractère u biir géew ci làmb.
Caractère maanaam.
Waaw, boo xam ni faalewul benn.
Boo xam ne maanaam faalewul Da waa pànk googu, pànk googu am na.
Non, pànk na ci biir géew. Pànk na.
Mais nag pànk gi rek doyul ci kii muy bëreel.
Waaw.
Ndax kii muy bëreel la ko gën a féete xale, te ci dynamique de victoire la ne. Te comme li nga góorandooy wax moo ci ne. Géejawaay tey wala école de Balla Gaye, suñ nee fils de, suñ nee Balla Gaye numéro 2, ne fils de, ne Sa Thiès, ne fils de Balla.
Waaw, dëgg la.
Actuellement ñoom ñooy les trois ténors yu fa ne tey. Loolu la yàlla dogal.
Dëgg la.
Loolu tamit Fils de Balla c'était wuñ ko ay fleur parce que mais lu mu wane la.
Lu mu wane la, dëgg la.
Lu mu ay résultats yu mu def la.
Yu mu wane.
Parce que général Malika, Lamine mii li may wax xam na ko, ñun dañ ko topp ci ay mbapat.
Waaw.
Général Malika, Fara, ay ordinateur, ay rëg-rëg, Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Ci mbapat bu ñu jëlee tournoi du doon information. Daan nañ leen ci mbapat, moo doon nekk information. Général ne ci mbapat moom wane ci lu doy waar. Is yaa ngi may dégg? Ñëw bëri si ak ki nga xam ne ni moom mooy Fils de Balla, ñëpp na Fils de Balla tey lay ko général di rey.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xoolal na mu ko daane.
Na mu ko Waaye dëgg la.
Loolu bëri la.
Bëri la.
Général Malika dafa kii, Fils de Balla dafa am maninu bëre.
Am maninu bëre.
Dafa mën a bëre te itam nag poids bi mu maanaam moom poids am. Parce que xëy na loolu bindam la.
Babacar, seetaan ngeen.
Waaye am pànk, waaye nag am pànk la ko seqal. Bi ci des mooy nag it yéen a nga waaw ma c'est daa am fu mu bëggoon duggaat. Xam nga bi ci des mooy Lac Rose, combat bi damaa yaakaar ne ci man gis-gis bi ma ci am ak ni ma jàngate combat bi, du moom Lac Rose kese moo ñëwaat ci bii combat.
Ci laa bëggoon a ñëw, question boobu laa bëggoon a ñëw, séddale leen ko yéen ñëpp. Ku ci nekk wax ci xalaatam. Parce que dañu gis dernier combat bi, da ngay dégg ñu ne Lac Rose ba préparé wu na ba combat bi ñëw, tegul tànkam écurie Fass. Te ETDR Events bi ñuy tëgg combat bi, yaakaar naa ne amoon na ay jafe-jafe entre ñoom ak waa écurie Fass, parce que staffu Lac Rose dañu waxoon ne du ñu jël combat bi tant que conditions yi ñu koy tegal moom respecté wu ko. Parce que su ma juumul, manager sax jëlul avance bi, mais Tafa Gueye ci boppam moo jël avance bi. Léegi Tafa Gueye ci préparation Lac Rose ci combat bii nii, Amadou Kati Diop, Alouche ak Mamadou Ali Ndiaye, lan la ñu mën a ndax ñooñu tey mënuñoo indi jiix jaaxa ci boppu Fils de Balla selon yow?
Waaw, yaa
Lan lañ ko mën a yokkal par rapport ak dernier combat?
Yaa ngi wax nag Lamine ku doy waar koo xamante ni mën naa ne bi ñuy cité léegi dañ ko fàtte cité, muy ku mel ni Amadou Kati Diop. Parce que tey benn technicien la boo xamante ni mën nañu wax ne tey combat yi Yékini bëre ci làmb, combat de choc yi mu bëre yépp, mën nga wax ni saa bu mu saan di ñëw Amadou Kati Diop mooy ne ci ginnaawam. Muy koo xamante ni technicien la boo xamante ni kenn mënta natt maanaam li ne ci bopp bi. Muy koo xamante ni gis nga ko bi Fass ak Ndakaaru booloo ba léegi. Mën nga wax ni tey amul benn mbëru Fass buy ñëw ñu ne ci xam-xamu bëri lañ ko daanee, bu fekkee déggal nga ko. Kon kooku aussi tamit ku jar a bàyyi xel la. Muy koo xamante ni mën nañ wax ni ci làmb, man damay wax ni bokk na ci ñi ma gën a respecté ci ñu ànd ak mbër. Dafa am ñoo xam ne man Lamine, saa yu ma gisee ñu indi mbër, su ma leen gisee ñu accompagner mbër mi, sama xel du dal ci mbër mi tànk mbër ma daanoo ko. Parce que bu dee xam-xamu bëri rek ci ñoom la yem. Kon ku mel noonu tey ak ku mel ni Alouche bi ngay wax nii, Fass am ko ak Mamadou Ali Ndiaye, Moustapha Gueye nekk benn technicien ne seen ginnaaw yor directeur technique bi. Yaakaar naa ne écurie boobu complet na. Mais nag est-ce que Lac Rose Nangu na tegoo coono yi nga xamante ni moom lañ koy teg. Parce que làmb aussi tamit mën nga am ay techniciens yi ne sa ginnaaw, di la tegal séance d'entraînement ne la nii ak nii nga war a def, mais est-ce que yow mbër mi dina la ko jaral? Parce que bëri na fii ay mbër yoo xam dañu am ay techniciens, mais bu ñëwee ci biir géew da ngay xam ne ñii liñ leen teg at tegoo wuñ ko. Waaw, Lac Rose nag yaakaar naa comme ni ñu ko waxee fi ñu toll nii ci làmb, heure bi waroon na fekk muy discuter combat royal. Kon bu amee chance am ñu mel noonu ci seen ginnaaw, Ndakaaru yëpp nekk ci ginnaaw, ñu def fusion Fass Ndakaaru, yaakaar naa combat bi warta doon combat muy fowee. Waaw, Fils de Balla tamit comme ni ñu ko waxee, li ne ci ginnaaw Lac Rose moo ne ci ginnaawam.
Waaw.
Ndax ku mel ni Balla Gaye numéro 2, maa ngi gis barki dem ku mel ne Mbaye Samb retrouvé waat na école de lutte bi. Nga gis ñoom Lamine Goro, ñoom Mbës. Nga gis tey fi école de lutte Balla Gaye mu ngi créé ay jeunes espoirs yu génn.
Waaw, waaw.
Te loolu aussi Fils de Balla na xam ni place bi mu nekk dafa liggéey ba yegg si fa. Te am na ñoo xam ñu ngi ci suuf di jéem a percer pour yéeg. Kon tamit na bàyyi xel ne am na ñu ne ci ginnaawam ñoo xamante ne lu mu wàq ñu suul ko. Kon moom it bis bi du ko foowee. Muy bés daal boo xamante ni bis bu ama am solo la ci wàllu làmb. Waaw, Lac Rose wane na ay preuve am ci làmb. Fils de Balla aussi dafa bëgg a yegg ci kaw fi gaa yi yegg.
Bu reena.
Moo tax combat bu doy waar la.
Xam nga Xam nga ñun dañu bëri technique rek di wax.
Sa xel dafa ñaaw.
Mais ñun ñi fi toog ñëpp xam nañu l'issue de ce combat là.
Xam nañu.
L'issue, xam nañu combat bi naka lay demee.
Naka lay demee.
Lamine, bëgguma wax.
Non, foog nga wax.
Foo nga wax.
Wallaay buur, foog nga wax.
Buur, foog nga wax.
Kay boo xamee ni muy demee waxal.
Buur, ay waxanu fi
Foog nga wax.
Babacar.
Waxal la fi indi buur.
Ay wax rek lu fi indi.
Buur kuy daan, buur kuy daan.
Ba pare.
Voilà.
Buur.
Garaawul, garaawul.
Ay wax ñu fi indi buur.
Bul ko wax, bul wax kii daan.
Non, non, bu waxagum kii daan, mais dañu bëgg nga wax ñu si yow sa lecture ci combat bi lan la.
Xam nga, gis nga, dafa am yenn mbër yoo xam ni dañu nekk ay mbër yu incalculable. Fils de Balla en fait partie, daf ci bokk. De par son caractère, mooy li mu bëgg def. Il est ku seetaan Moussa Balla Gaye Fils de Balla, yàlla na ko yàlla yërëm Moussa Balla.
Amin, amin, incha allah.
Keroog laa xam sañ-sañ bi ci Fils de Balla.
Dafa am sañ-sañ.
Li ma la wax ni boobu ay xale lañ ñoom ñaar. Keroog Moussa Balla Gaye maa ngi ko jële ci benn salle bu nekk boori Cambérène. Fils de Balla ma jële ko këram, ñoom ñaar ñu nekk ay booy. Fils de Balla gën a con ci mbër yi ma xam.
Foo ko Foo ko natt weesu na ko.
Xam nga man dafa con.
Con moom.
Mooy li mu bëgg def daf koy def, même boo gisee de par sa communication. Lac Rose mu neex ko mu naqari ko, dafa war a jaay Fils de Balla ba kanam. Lu mu ci góobee gar ko. Mais Fils de Balla mi ma gis, doole du ko daan. Mën a bëri du ko daan.
Lan moo koy daan?
Da nga koy induire en erreur daan ko. Malo Seras def na ko fi Modou Dia.
Waaxu.
Modou Dia di Di naaw.
Ca stade Iba Mar.
Da ko waaxu.
Da ko waaxu.
Ko waaw, dëgg la.
Mooy Lac Rose est le plus expérimenté. Force ku bëre ay ama neex bëre ay. Am na expérience.
Sa Thiès.
Mais le problème mooy bés bii mu jëm. Du bésu doole. Du bésu fit. Lac Rose bi ma gis nag, ci dispositif wu fital jiyaar contre digganteem ak Fils de Balla ci la taxaw.
Ci la taxaw, dëgg la.
Man loolu lu ma leer.
Loolu moo am sax.
Déggoo ci signature bi nee na ko Nee na ko li ma nar a def ñëpp xam nañ ko.
Non, ci la taxaw, du ko wàcc. Xoolal.
Mooy damay dox sa kaw.
Damay xeex.
Xoolal, du ko wàcc.
Loolu moom jikkoom la.
Gis nga li mu wax noonu.
Loolu jikkoom la.
Loolu lay def.
Man d'accord naa ci loolu de.
Non, li tax sax Loolu Lamine
D'accord naa ci loolu.
Mu dem ci kaw la Fils de Balla.
Waaw.
Waaw, mais parce que pour man.
Waaw.
Loolu nga wax, loolu noonu dem ci kaw Fils de Balla. Pour man mooy avantage am. Parce que bu recevoir Fils de Balla.
Baax ci moom.
Loolu moom wóorut ci moom.
Boo ko ganalee baaxul.
Waaw, bu ko noonu bu ko ganalee baaxul. Xale bu sañ amee Fils de Balla ni mu amee sañ-sañ. Ba pare man bëri. Te li góorandooy seetlu léegi, xam nga léegi na seetlu ci Fass. Mais loolu tam seetlu ko ci école de Balla Gaye.
Balla Gaye, waaw.
Amoon na ay rëngi rëngi. Mais gis nañ ne sous le tutelle de Pape Mama Fall.
Mama Fall, waaw.
Actuellement Pape Mama li muy fédéré bari na.
Waaw, fédéré, waaw. Non, dañoo Lat Diop.
Yaa ngi dégg. Xam nga, waaw, xam nga man Lat Diop sax mën naa ko, mais Pape Mama laay gën a tudd. Parce que man Pape Mama laay gis sur le terrain.
Mooy président.
Parce que c'est le président.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg. Kon Pape Mama moomu laa mën a citer man, parce que moom laay gis tous les jours muy ànd ak mbër yi di wàcc ak moom ñoom sur le terrain.
Moom ngay gis. Di leen
Ma gis ko amoon erreur bu amoon ci diggante Fils de Balla ak Balla Gaye numéro 2. Pape Mama réglé ko.
Réglé ko.
Yaa tudd léegi Mbay Samba. Mbay Samba gëj nga ko gis.
Dëgg la, ñëw na.
Yaa ngi may dégg.
Ñoo ñëpp.
Ak ñaan ak ñaan, loolu lépp nag bu fekkee mu ngi koy fédéré. Loolu day nekk benn bloc boo xam tamit ci kaw Fils de Balla. Yaakaar naa ne bloc bi waa Fass def, waa école de Balla Gaye xam nañu ko ba ñoom itam ñu nga ca ci titalu Pape Mama. Parce que damay wax ne ñaari njiit yi jiite écrit yi, ku ci ne da nga am personnalité.
Nga personnalité.
Abbas Ndoye, ku ko xam-xam ko personnalité.
Dëgg la.
Maanaam nit ku am fayda la.
Foo ko natt
Am fayda la.
Nit la ku nga xam ne ay caaxaan waxu ci dara.
Déedéet, déedéet.
Pape Mama Fall itam ba ma ko xamee ba tey xawma ko ci ay détails. Non, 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 non. Kon ça veut dire que Et voilà, kon ñoom ñaar dama gëm ne bu bëggee dégg dëgg, ñi leen di ëmb di leen indi dimanche, ay nitu caractère lañ, ay
yombul.
Lac Rose daal Lac Rose bu ragalul Fils de Balla du ko daan.
nitu am fulla lañ. Mais nag Non.
Mais buur, bu dee fils buur Lac Rose moom buur Lac Rose bu dee day moy Bu ko moytoo.
Bu ko ragal. Lac Rose nag day man day Lac Rose su moytoo Fils de Balla dina ma bett. Bu ko moytoo. Lac Rose bu moytoo dina ma bett de.
Mais xam nga man li ma wax lu leer la. Dama ko seetaan. Xam ci dispositif moom yi mu taxaw.
Donc seetaan ci
Moom Lac Rose.
Moom Lac Rose. Ci face to face.
Face to face.
Face to face.
Ok.
Ni muy waxee noonu lay jëfee. Te diggalu ma ko man nag samay wax nag jali kaña la. Yàgg yàgg wàq gis.
Mais buur.
Mooy un lutteur comme Fils de Balla, stratégie moo koy daan.
Man nag d'accord ma fa ak yow. Xam nga tax?
Waaw, loolu laa bëgg ci waxtaan bi rek, ku wax sa xalaat.
Xam nga d'accord ma.
Waaw.
Nit maninam.
Billaay dëgg la.
Man dama am benn affaire bu ma seetlu, xam nga Fils de Balla nekk fi woon. Dafa def waram France. Lac Rose dem naa pour jël ko ñaari yoon contact. Mais boo ñëwee buñ physiqué ba pare ba mu war a takk sax, duñ nangu ko filmer foofu.
Dañ lay wax.
Duñ nangu sax buy contact mu jàpp ngeen.
Mu jàpp ngemb.
Duñ nangu mu jàpp ngeen.
Moo tax ma ne.
Bu daanee wala ñu daan ko yëpp, duñ ko bàyyi mu tëdd tant que temps am jeexul. Maanaam ngay contact, ñu tere la jàpp ngemb. Loolu lan lañ ci jublu? Loolu laa xam.
Loolu mooy Loolu mooy ñu ngi lay teg loolu metti.
Moo tax may la
Loolu lan lañ ci jublu?
Loolu mooy dañ la bëgg a bëre loolu.
Buur, xam nga tax d'accord
Da ngay bëre sans jàpp.
Bàyyi xale.
Buur, xam nga tax d'accord ma? Lac Rose loo ko bëree loolu loolu bu arbitre wàccee loxoom fital dawal fital jiyaat ci kaw Fils de Balla, da nga koy juumloo.
Xelalu ma ko.
Loolu la xam. Xam nga tax li Babacar wax sànq, Lac Rose bu amee sàggantewu ba Fils de Balla riir dal ci kawam.
Mooy yow.
Est-ce que dana ko mën a dékku?
Mais xam nga Fadel, Fils de Balla Fils de Balla li muy xaar moom.
Bi ci des ma ñëw rek.
Mais man est-ce que du ma woo Lamine Goro sax ak
Non, Fils de Balla li muy xaar ci Lac Rose mooy Lac Rose fital jiyaar.
Waaw.
Est-ce que Fils de Balla am na lu muy xaar?
Xoolal.
Est-ce que dina xaar?
De fooguma ko de.
Message al ma ko nga ne ko maa ngi koy woo.
Man de fooguma ko.
Yaakaaruma Fils de Balla di xaar parce que ñoom ñaar.
Waaw.
Gis nga buur, sañ-sañ bi ne ci Lac Rose dafa ne ci
Fils de Balla. Voilà.
Gis nga Fils de Mooy que ni kenn ku nekk ni
Dañoo xaw a yem, dañoo yem ci ko.
Mais Fadel, Fils de Balla sañ-sañam mën na ko argumenter. Parce que il est le plus jeune. Fils de Balla, sañ-sañam mën na ko argumenter ci kanamu Lac Rose.
Waaw.
Xam nga ñun des fois lamb luy suñu problème, dañuy bëgg a jox courage l'un et l'autre alors que ñun dañu xam la réalité.
Non.
Li xew suba, xaaral ba
Buur, réalité bi foofu nag.
Waaw, waxtaan la de, waaw.
Non, xam nga loolu.
Waaw, jàmbu leen ko, jàmbu leen ko.
Parce que rek doucement, doucement, Babacar.
Jàmbu leen ko, père Pala ne.
Non, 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 non.
Xaaral ma terminer rek.
Waaw, ñëwal nga.
Xaaral ma terminer rek.
Vas-y, vas-y.
Yow mii Fadel Niang, boo jëloon avance su, non, astafurlah, bëgguma comparer sax parce que comparaison des fois n'est pas.
Waaw.
Ne ko ba jël avance su Babacar rek.
Déedéet, mais gis nga Babacar, Fils de Balla la gën a xam ni Lac Rose day samp fital jiyaar pour jumloo ko.
Parce que Lac Rose loolu la xam.
Waaw, xaaral, xaaral rek Fadel, xaaral rek. Gis nga làmb, bés bu ci ne dafa am stratégie bu koy aborder. Dama lay jox ñaari combat nga téye. Ku la ne woon Modou Lo dina arrièreal Ama Baldé, di nga ko gëm? Dama la jox exemple rek. Doo ko gëm. Mais bi mu ñëwee jàkkaarloog moom, xam ni ci arrièreal ko ci la koy daane, il l'a fait.
Man de gëmoon naa dina ko arrière.
Et pourtant Deful la même chose contre Boy Niang.
Dàqu ma woon ko.
Mais est-ce que ñaari combat yi c'est la
Non, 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 déedéet, wax comparé wu ma combat yi.
Fadel.
Damay wax.
Sorewul de.
Parce que ku mel Parce que gis nañ ci yéen ko fi nga ñëwee ma jóg.
Ñaari combat yi ni mu ko bëree sorewul de. Modou Lo ni mu bëree ñaari combat yi.
Sorewul.
Sorewul.
Gis nañ sax ku mel ni Modou Lo ci ay
Parce que li muy wax nii ci loolu muy wax, loolu mu bëgg a développer ci Ama. Même ci Boy Niang la gën a dangereux, ndax Boy Niang bis boo déggee ne dóor na la arrêt de gauche bu la dal nga des fa, bu la jëlee da ngay daanu.
Xam nga yéen ñaar yéen a ngi expliquer te comprendre gu leen.
Ah non, Parce que man dama man
la laa bëgg. Waxuma ci.
Góor ci nga bokk de, góor ci nga bokk de.
Xam nga problème bi góor mooy ñun ñi toog fii ñëpp ak ñi ñuy seetaan xam nañ la
Déedéet, man Xam nga Jean Michel, xam nga la laa bëgg expliquer.
Waaw, sans misal nga may wax.
Déedéet, xam nga loo bëgg expliquer.
Modou Lo daal ak amel na ma.
Waxuma en fonction des combats ou bien des adversaires, waxee ma foofu.
Fooy waxee, buur?
Mais damay wax li nit ki di li mbër mi di aborder selon combat yu wuute yi muy bëri.
Mais Lac
Gis nga Fils de Balla, bi muy ñëw contre Général Malika, walaay keroog ñu bëri boo doon parier woon Général Malika.
Man nag combat bu man amu ci benn mbetteel de.
Ah, kaay ma Waaw, si boo xamee lamb.
xam ci Fils de Balla. Fils de Balla.
Parce que dafa am lu nga xam ne ñu bëri xamuñu woon ko te
Boobu xam nga boobu ñu bëri xamuñu ko.
Waaw.
Dafa bokk ci combat bi gën a mag.
Si.
Nekk ne bokk ci bisam bi gën a rëy.
Non.
Événement la woon.
Non, dynamique bi fi Toll woon la rek.
Moo la may. Waaw.
Man fii la combat ak Tapha Leer la ma gën a bett sax. Ci combat
Laa ilaaha
ak Général Malick.
Général Malick.
Waaw, parce que
Amul ci benn mbetteel combat.
Buur, moom général daa fekk
combat ak général.
Waaw.
Daa tuba général am fu mu ne ci benn voie, benn dynamique.
Mani.
Doy waar, waaw.
Mani.
Freiné ko dafay
Lac Rose su bëggee am ndam.
Du dëggal boppam.
Na ñëw ci charia.
Lac Rose
Non, Lac Rose moom, buur, li la gars yi wax moo ci nekk, maanaam nit ku ne ak maninam.
D'accord.
Lac Rose lépp loo ko bëreloo lu dul arbitre soufflé.
Barke Bés bu fi telee jiyaar contre Fils de Balla ay
nga dox ci kaw. Non, mais loolu la xam, loolu la xam.
Tribunal
Lac Rose Kenn mënu ko changé.
Buur, loolu la xam.
Loolu
kenn mënu ko changé bëreem.
Lac Rose.
Mais
Bés bu fi telee jiyaar contre Fils de Balla, ay bokkam am la.
Loolu la xam.
Buur, Lac Rose.
Loolu la xam, Lac Rose loolu la xam. Te yaakaar naa ni nit aussi.
Waaw.
Fetal jaar boobu muy wax noonu mën na nekk pièce. Encore une fois, Lac Rose dafa amee méthode, amee jikko, amee nu muy doxee ci biir làmb.
Daa pànk de.
Yaa ngi may dégg lu ma lay wax. Te itam nag lenn dafa am, yéen a ko wax léegi. Par rapport ak combat bi ni mu taxawee. Effectivement noonu la demee. Ah. Combat bi pour mu taxaw, moom nekkul ne moom moo doon joxe ndigal pour combat bi taxaw.
Waaw.
Déedéet, dañ ko ne combat bi condition bii lañ lay tegal pour mu taxaw.
Moom Lac Rose.
Waaw, bien sûr.
Waaw, c'est parce que dafa am ñaari combat yu mujj yi lu mu ci wane.
Ñun am na information yooyu. Parce que
te ñu ko yor doon ay techniciens.
Gora Ndoye, Amadou Kati Diop, dama ko fekk këram, jël ko, laaj ko ci combat Lac Rose Quench. Mu ne ma xaw ma ci dara parce que Lac Rose lu ma la ciy wax. Awma lu ma la ciy wax. Gisuma ko, liggéeyul ci écurie bi. Awma lu ma ci mën a wax. Am na loo xam ne nag boo ko deful ak nit doo ca wax kati lii la ma wax. Léegi nag ñoom loola dañ koo bañ, moo tax bii yoon balaa combat bi taxaw ñu tagal ko ay conditions yoo xam ne nii bu ko mënta réunir ñu ne ko combat bi du fi amee wala doo fi bëree.
Mais est-ce que Waroon na mën waroon na mën a yegg ci extrémité boobu?
mu nangu ko. Léegi nag Non, bien sûr, xam nga lu tax? Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax?
Déedéet, waxuma coach de, moom Lac Rose tey. Champion bi mu doon. Est-ce que war na mën a yegg ci extrémité boo xam ne ñi lay entraîner dañuy teg benn gage, mooy su deful lii du ñu def lii?
Parce que bu xam nga loolu lu ko indi.
Waaw, c'est parce que écurie bu mag la.
Est-ce que Est-ce que du lu olof naan mbedd bu mag jaar bu dekkee teg ko?
xam nga Fass aussi écurie bu mag la.
Bien sûr.
Waaw, et puis écurie bu mag la.
Est-ce que li ma bëgg a wax mooy est-ce que sérénité boobu warul woon nekk ci moom ba ay coach bañam di yegg foofu?
avant que ñu ko koy Bañ a di yegg foofu.
Parce que boo ay coach am yeggee foofu rek mooy ils ne sont pas contents de lui.
Waaw, bien sûr.
Waaw, non, loolu feeñ na.
Loolu moo am.
Loolu moo feeñ ci ñaari combat yi mujj yi.
Waaw.
Maanaam ñaari combat yi mujj yi.
Waaw.
Li ci feeñ mooy que ni tey dañu gis que ni Lac Rose entraînement yi mu waroon a entraîné indi entraîné wu ko.
Waaw. Voilà. Waaw.
Léegi comme Fass écurie bu mag la. Bu ñu demee tey ba war a jël combat capital. Te ku ne xam na Fass ak Guédiawaye dañoo am ay jaar-jaar. Ndax ku mel ni Moustapha Gueye, gis nga ko dernier combat am ak Balla Gaye. Dernier combat am ak Lac de Guiers 2.
Waaw.
Balla Gaye aussi dugg Fass, boo xoolee tey mën nga wax ni amul benn mbëru Fass bu ko mës a daan.
Daan seen Voilà.
Daan seen leader yëpp.
Voilà.
Kon tey Fils de Balla aussi bu ko waa Guédiawaye di préparé di ko dugalaat Fass. Fass bu ñu koy jël ci condition yu baax lañ koy jëlee. Loolu moo waral ñu exiger ko.
Ban Ban Fass?
Ne ko da ngay entraîner. Waaw, ban Fass? Non, mais xam nga tey.
Ban Fass war a jàkkaarloo Fils de Balla, Gora
Non, non, mais Fass moom loo ci mënti dégg rek Fass la.
Mais ban Fass la?
Parce que tey, non, xam nga tey.
Ay buur waay.
Non, Gora, d'accord.
Buur laa bëgg.
Fass boo mën dégg fa Gora.
Non, Fadel.
Wax leen ma ban Fass war a jàkkaarloo Fils de Balla.
doon tax ñu Fass bi ñu daan tudd ngay tiit.
Ah waaw, ban Fass la?
Seen Fass bi daan tudd ngay tiit.
Fass bi war a jàkkaarloo Fils de Balla.
Ban Fass la?
Gisatuma Fass boobu.
Defal na performance su Fass un an.
Léegi li ma bëgg xam mooy Fadel, ndax d'accord nga ci Lac Rose warul def fital jaar ak
D'accord ma, d'accord ma man su ma indiwoon Fils de Balla lim xam te man ko.
Lac Rose ci
Lac Rose li mu xam te man ko te yàgg koo def di ci am ndam.
Waaw.
Parce que Lac Rose mbër la moo xam tey.
Lu mu fa indi fekk fa dimanche.
Mbër Lac Rose
Lu mu fa indi dana ko fekk de.
Buur.
Waaw, baax na.
Lac Rose du mbër moo xam ne ay mbëru pexe la.
Waaw, bàyyi ko Waaw.
Lac Rose xam nga li muy bëree bu mu duggee ci làmb ba tey. Maa mën, maa ëpp doole, maa la daa xeex. Dama lay Loolu lay bëree.
J'attaque sa koñ et sa gañ kay.
Kon boo ko changé loolu da nga koy rey. Xamul pexe. Li mu xam mooy li mu indi. Rawatina Lac Rose mu entraîné ba mos doole yëg ni am naa doole. Mën taxaar. Soo ko xaar loolu di nga ko tooñ de.
Da nga koy tooñ.
Ah.
Xamul loolu.
Non, mais wax na dëgg.
Lamine, Maanaam
Mais li mu wax ay dëgg.
Mais
peut-être li buur wax mën naa ci ànd ak moom. Maanaam attaque boo xam ne day ànd ak calcul. Parce que tey mën na attaquer Fils de Balla, Fils de Balla daw di riir di ko ut si, mu nax ko, jàpp ko, egg ko fu sori.
Waaw, mooy attaque Attaque lay doon rek.
Man d'accord naa loolu. Mais moom ci boppam képp ku koy indi, moom Lac Rose di ko xaarloo Fils de Balla di riir di dal si kawam muy doog a risque Foofu ko Fils de Balla egg ci biir ngem ba mën na ko daan balaa muy risque.
Baaxul ci moom sax.
Parce que problème bi mooy Fils de Balla bu amee ngemb moom bëre Lac Rose tëju na moom.
Parce que Fils de Balla am na rallonge, am na ngemb. Waaw, mais Eric, yéen a ngi wax lu am solo.
Bu amee.
Bu jëyee ngemb bu Lac Rose.
Non, bëre bi day tëju.
Ah, keroogee nag loolu.
bëre bi day tëju.
Léegi ñoom ñaar ñëpp bu ñu sëqee ngemb.
Waaw, bu ñu sëqantee ngemb itam foofa lenn dafay am.
Waaw, bu ñu sëqantee ngemb
Kan moo dàq ci sëqante ngemb?
Man Lac Rose non, Lac Rose.
Foofu nag Lamine, ñoom ñaar dañu am Dañu am fu ñu
Lac Rose ba muy doon laat xaw ma ban mooy ñëw dimanche.
Waaw.
Mais Lac Rose bi ma xamoon.
Waaw.
Daanoon ko ci ngemb lu jafe la.
Non, foofu Babacar dañ fa nduróole ñoom ñaar.
Léegi benn Affaire bu ma seetlu.
Ñoom ñaar kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar la.
Tey bu
Ba pare Ba pare am na atu bu jàppee ba rocc loxoom.
saa bu jàppee ngem.
Bu la waaw, bu la dóoraan.
Lu bëgg lu ni mën na koo def.
Mais bu fàtte ne ñoom ñaar ñëpp dañuy zongale aussi.
Waaw, loolu laa lay wax.
D'accord Fils de Balla.
Waaw,
heure bu téye sa ñaari ngem.
Mayal góor mu terminé.
da lay zongale.
Waaw.
Boo xoolee noonu la daanee Tapha Leer.
Waaw.
Lac Rose aussi, boo xoolee combat am ak Modou Anta.
Waaw.
Mën nga wax ni bi mu ko njëkkee zongalee, buddi ko ba ci kaw, Modou Anta dafa sëpp. Mais bi mu boo xoolaatee bi mu ko pompé ay coup, buddiwaat ko ba ci kaw, dajale ko, da ko sëpp dóor ci suuf.
Mais ci zongale am nañ différence, parce que kii parfois bu lay wàccee da lay lonk caxabal.
Da lay lonk caxabal. Fils de Balla moom à tout moment, même bu dul zongale, saa bu roofe, bu téye sa ngemb, heure bu la roofee caxabal da lay dàq ndox ak yow.
Te itam kaay wax la, saa bu téye sa ngem moom Fils de Balla.
Waaw.
Bu la dóoree tànk.
Da lay Da lay fiile.
yomb nga koo romb. Te boo ko rombee fa la lay fore.
Waaw, day fiile.
Te bu la foree moom pare
saa bu jàppee sa ngemb da lay fiile. Loolu aussi tamit atu la ci moom.
Gis nga ko combat, gis nga combat ma góor soog moo nekk noonu.
Combat ba góor soog, waaw.
Waaw.
Dinaa la wax benn affaire, Lamine.
Kii robot la.
Waaw, gis nga Voilà.
Kii c'est un robot, robot laa ko tuddee.
Waaw.
Mais nag gisu leen ne Fils de Balla am na ay lacunes ci xeex.
Bien sûr. Xoolal.
Si si.
Xoolal.
Moo tax bu dajee ak mbër mu pànk mel ni Lac Rose.
Si, si.
Xam nga tey
Voilà.
Bu am doole.
boo xoolee combat am ak ki nga xam ne mooy Bour Sine,
Xeex bi Lac Rose
Bour Sine, waaw.
mën nga wax ni jël coup moo ko yàqal làmbam. Parce que tamit mbër la boo xam ne dafa ñime.
Waaw, moom Bour Sine jël coup moo yàq
Du bàyyi xel kanam gi.
Moo tax
À tout moment day dóor, mais du bàyyi xel kanam Loolu mooy erreur bi ko dal contre Bour Sine.
Xam nga yéen. Xam nga sama débat ak yéen neex. Damay animer benn flanc rek.
Bàyyi leen ñu.
Gars yi dawandoo foofu day neex.
Waaw.
Fils de Balla.
Waaw.
Cum buur waay.
Lac Rose mii.
Siri Jackson.
Buy xeex ak moom, day xeex ak moom ci ay déplacement.
Déplacement.
Warul samp Fital jiyaar.
jàgg.
Déedéet. Parce que boo xoolee Fils de Balla moo ko gën a diis. Te Lac Rose habituellement moom ni muy xeexee moom, Lac Rose a le style de Moussa Gueye.
Waaw, j'attaque, je cogne et je gagne.
Waaw, j'attaque, je cogne et je gagne. Te gëm naa ni bu xeexee ak Fils de Balla ci ay déplacement tey touché di moytu recevoir.
Mais xeex boobu Lac Rose yoru ko de.
Pourtant Lac Xeex, non, d'accord, xeex Lac Rose xeexkat la.
Xeex boobu nekkul ci Lac Rose.
Baax.
Non, xeexu daw touché la def déplacement.
Xam nga.
Déedéet, moom day moom bu sàkkee sa kaw rek day yegg.
Lac Rose xeexam yëpp jàpp la.
Waaw, jàpp la, waaw.
Tee sa ngemb. Wala mu bal la.
Mu bal la.
Rocci.
Rocci la.
Dóor la uppercut.
Dóoral ma dóor.
Uppercut sax ma gën a garaaw.
Waaw.
Uppercutu Lac Rose moo gën a doy waar.
Waaw.
Moo tax
parce que li ngeen li ñu gis fii ci Gora Sock ak Fils de Balla, la nu xeex am na fi.
Feeñ na.
Effectivement feeñ na. Parce que Gora Sock touché na ko. Mais problème bi mooy dafa am lu nga xam ne il faut ñu xam ko ci ñoom ñaar.
Xam nga yow Fass man nga yow. Non, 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 écoute.
Non, yàq ko.
Non, yaa ngi yàq débat bi di.
Fass man.
Yaa ngi yàq débat bi.
Babacar.
Gis nga, gis nga, non, non.
Babacar boole na la Fass léegi nag.
Attends, Fadel, on ne peut pas être juge et partie.
Waaw, non, xam nga moom. Mais nag Non, déet, non, buur nag d'accord.
Babacar dundam gépp.
Non, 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 kaay ma wax la, déedéet.
Fass la accompagné. Fass la topp.
Déedéet, déedéet.
Fass la supporté. Fass la defee li ko neex.
Day jëm day jëm.
Donc buy wax ci Lac Rose.
Déggal.
Day wax ci Lac Rose avec brio. C'est normal.
Ah non. Non, non.
Pourtant li Babacar Mais buur d'accord ma li Babacar wax.
C'est normal.
Gi ñu koy wax maa ngi koy doog a Buur nag vrai comédien la nag.
Li Babacar wax lépp génn ci
Non, buur dafa neex.
Vraiment c'est un comédien.
Babacar doo Fass man.
Non, Fass man Babacar.
Pire ça.
Non, jamais au grand jamais.
Babacar yaa ko dem Fass.
Babacar léegi Cheikh Tidiane.
Daa liggéey.
Non, c'est la.
Nee ko Cheikh Tidiane
Non, déglu ma ma ñëw. Non, Lamine.
Waaw.
Lamb amul ku ci dugg te amoo buntu boo jaar dugg ci.
Loolu am na.
Ñun ñëpp a ci yem.
Babacar Fass man
Waa déglu, non, déglu ma ba ma déglu ma développé.
Ne ko yow Grand Yoff man.
Buur da may déglu. Xam nga Babacar moom ab kaw kaw la. Bariwuma lu may ragal.
Babacar Fass man nga war a doo Fass Parce que ni ngay waxee ni da nga mel ni ku fan Lac Rose.
Xanaa buur dama ne la lamb ku ci dugg am na yoon woo jaar. Man Non, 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 non.
Non, non, dafay wax qualité yi.
Non, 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 fan.
Non, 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 buur déedéet.
Yow da nga fan Fils de Balla.
Non, non, mais
Waaw, léegi déglu, léegi da nga fan Fils de Balla.
Dama ko ragal.
Lu tax nga ragal ko?
Lamine, Lamine, du ma dem de, Lamine, déedéet.
Waaw.
Buur dafa dugg foo xam ne dama ciy wax. Parce que nag olof ne Lamine du lekk morom ji te ñorut. Du loolof njaay lépp.
Waaw.
Buur ne na damaa far ak Lac Rose.
Fass man
Non, Fass man laa la wax.
Dama ne Fass man nga.
Fass man la. Non, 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 non.
Doo Fass man.
Maanaam lamb daa am ku ne yoon woo jaar ba dugg ci. Gora Ndoye mi ku ne xam na ne doomu Pikine la.
Dëgg la.
Waaye nag am na foo xam ne ba mu fa yeggee, professionnalisme am mayatu ko muy taxawe nen ni Fadel mii ginnaaw raay la dëkk. Waaye ci liggéeyam ci yoon la koy teg. Man Babacar mi jamonoy Tafa Gueye.
Ginnaaw raay moom amatul mbër.
Jamonoy Tafa Gueye.
Man Tafa Gueye laa daan supporté.
Supporté, waaw.
Est-ce que yaa may dégg? Supporté naa Tafa Gueye ba supporté ñu topp ci ginnaaw. Waaye nag ba ma sama ba liggéey ba ñëwee samp nag, dama ko teg ne li yaakaar naa li ma wax léegi ci Fils de Balla.
Waaw. Waaw.
Yaa may dégg ci ay qualité.
Ci ay qualité.
Lu am la.
Dëgg la.
Te itam lu kenn dul dindi la.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que Fils de Balla daa mën a
Loolu wax nañ ko avant ngay ñëw jàpp.
Dafa mën a bëre, mën a xeex, Waaw.
bëre, mën a xeex, ñi te di gune. Waaye Lac Rose tam ay qualité am nag, du ma ko négliger ci combat bi de.
Déedéet, déedéet.
Wuyul Jamaïcain.
Jam lu mu wax?
Jamaïcain mu ngi ci réseau bi.
Jam lu mu wax?
Kii da doon simbu gaynde moo tax bul ko tontu.
Waaw, non, jam, waaw, jam wax na dëgg.
Jam nag Non, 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 buur simbul.
jam maa ngi lay ziar, jam wax na dëgg. Jam wax na dëgg.
Non, non.
Xam nga buur, xam nga buur moom des fois buur yaa ma gën a xam, buur ay kabala yor. Mais nag c'est normal, mais li am solo mooy loolu lépp yaakaar naa ne.
Tumaane nee na yow sa lépp ci saree nga ko teg.
Déedéet.
Tumaane nee na yow sa lépp ci saree nga ko teg.
Sëñ bi.
Waaw.
Samay wax.
Kon yow da nga jàpp ne Fils de Balla moo mën Lac Rose aller retour.
Ah.
Ah, dara.
Du ma ko wax de.
Non.
Loolu nga jàpp yow.
Loolu nga jàpp.
Ah, ndax xam nga fii boori Grand Dakar du ma ko wax.
Ah, Grand Dakar ba ci ñu lay accompagner ba nga ñibbi.
Ah, déet. Déet buur nag, buur ni nga sañe ne Babacar Fass man la.
Waaw, mais Non, non, mais buur Buur, buur.
war nga ne sañe ne diwa man ko. comme nga xam nga ki man, yow yaa ko wax léegi.
Non, buur day Day junj, day junj rek.
xam nga tax maa ngi yow duñ d'accord foofu.
Waaw.
Buur, Fils de Balla am na sañ-sañ, mën naa bëre.
Waaw.
Mais boo xoolee xeex bi, buñ jëmee ci côté xeex bi, xeex bi dafa des.
Sëñ bi, Fils de Balla
Non, dama lay wax, Fils de Balla mbër moom sañ-sañ mu ñeme la. Mais Fils de Balla bëri na combat yu muy gagné sax, ci biir xeex bi da ngay gis ne adversaire mi ngi ko ci touché. Te bëgguma korpañ ba dal ci kanam. Lac Rose bu perdre perdre à 100%, am na lu mu dese ci làmb, te fit bu ko nit amee am kattan mën naa touché ku ne. Kon bu nu xeexee weccooy coup, Fils de Balla sax mën naa jël coup boo xam ne du baax ci moom. Mais bu ñuy wax favori, dañ ko wax tëddee. Bu ñu doon joxe favori, Fils de Balla booy favori.
Waaw, loolu d'accord naa ci.
Mais tey Lac Rose mën naa jël, mën naa touché coup Fils de Balla, parce que Lac Rose mbër la moo xam ne boo amee kattan, am na sañ-sañ de, te ragalul li muy def.
Déedéet. Et puis technicien la.
Mbër mu mel noonu tam bàyyi ko xel dafa am solo. Lac Rose perdregul ci làmb. Fi ñu ko doon jooyalee kay mooy ñaari combat yi mujj. Lac Rose bañ daan
Mais nag contre Quench aussi bëri na endurance boo xam ne ñu bëri foog.
Parce que man contre Quench bi, man li ma gën a jaaxal Contre Quench bi.
Waaw, mais dafa dem ba jeexal bàyyi. Lac Rose bu jeexal contre combat bi mën naa demee neneen.
boo xoolee première Boo xoolee Premier contact bi njëkk a contact.
physique ba moo dem ba jeex.
Foofu faiblesse contact feeñu fa. Faiblesse wanewu fa. Mais boo xoolee bi ñu dawee ba dem deuxième round, bi ñëwee foofu la commencé di wane ni commencé na am lu muy signe de fatigue commencé am. Mais boo xoolee am na benn moment boo xam ne takk na ci kaw ki nga xam ne mooy Quench. Xeex ak moom xeex bu metti.
Si.
Te gis nga xeex boobu mu xeex ak Quench, xeex bu metti, xëy na Quench dafa ëpp résistance. Xëy na looloo tax mu génn ci.
Léegi, Lamine.
Mais mbër la boo xam ne kuy bëreeg moom na nga ko sóoraale.
Lamine, continuel nga. Lamine bi nekk ci réseau bi sax laa wax, damay woo Lamine di wax ak Lamine.
Di wax ak Lamine.
Continuel nga teg combat bi noonu, ma wax ak Lamine Golo, mu ngi ci direct bi. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, Lamine. Ban direct la noonu doom day?
Yaa ngi en direct Lutte TV, ñuy war a waxtaane combat Lac Rose ak Fils de Balla. Sa poulain demoon na France, ñibbisi na. Lan la la andil? Ah.
Fils de Balla da koy dóor ba mu tëdd daan ko.
Fils de Balla day dóor Lac Rose ba mu tëdd mu daanu.
Waaw.
Mais fan nga teg loolu, Lamine? Lamine, Lamine, fan nga teg loolu?
Si entraînement ak kattan ak ngëm-ngëm.
Ah, loolu de mën
Lac Rose, gis nga la muy la mu daan wax ne moom lay def.
Waaw.
Man loolu laa bëgg Fils de Balla def ko ko.
Attaqué ko, koñe ko, gañe ko.
Arbitre sifflé, Fils de Balla dagg jéggi dal si kawam, te loolu lañ liggéey.
Mais est-ce que Fils de Balla am na ay argument yu mu mën a attaqué Lac Rose, koñe ko, gañe ko, ak poids bi mu yor nii à 20 jours du combat tamit, mu bàyyi fi ay contact am dem France?
Lamine.
Waaw.
Man yoratuma ay mbëru ndaw. Ay mag laa yor, ay magu jëmm. Gis nga su ma la ma jox la benn combat rek boo xam ne nii, gis nga Youssou Ndour bi muy bëreeg Mor Kankang.
Waaw.
Youssou Ndour loo leen ko xamoon xeex réppi réppi.
Waaw.
Loo leen ko gis muy diree ko di ko benn bennam. Moo taxaw mu fekk ko fa. Incha Allahu rabbi, loolu ma liggéey nag Youssou Ndour, loolu laa liggéey ak Fils de Balla, te loolu laa bëgg Fils de Balla def. Waaw.
Bu fekkee am na dara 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 loo koy moytuloo ci Lac Rose, lan lay nekk?
Dara, wax dëgg yàlla, mooy jox ko cër, direekul si kawam, duma ko daan, yemoo leen.
Yamuñu.
Yemuñu si dara, du ci bëre bi, du ci dara. Waaw, su dee bëre wala kàttan, Fils de Balla ëpp, mais daa am loo xam dama ko bëgg Fils de Balla wane ko tuuti ci xeex.
Laajal ma ko bu ñu xeexee ñoom ñaar, ndax gis nañ ne combat bi mujj. Fi xeex ci adversaire da koy touché.
Waaw. Fadel nee na bu ñu xeexee ñoom ñaar, parce que jàpp na ni sa poulain bi di Fils de Balla am na ay manquement ci côté xeex, ndax feeñ na ci dernier combat bi.
Non, feeñul, ndax gis nga kenn combat am, gis nga Gora Sock jël na ay arrêt de gauche yoo xam ne nii mosu ko woon xalaat Fils de Balla am na ko. Soo seetloo combat bi, su la neexee nga xoolaat combat bi.
Moom lañ seetaan actuellement, yaa ngi wax, mais combat bi lañ teg nii.
Voilà.
Yaa ngi ne di daw di ko topp.
Jël na ay arrêt gauche yoo xam ne nii xalaatu ko woon ci Fils de Balla.
Moom mu ngi koy téye sax te mënu koo téye moom.
Mais laajal ma ko tey.
Fils de Balla, c'est que
Nee ko góor ne la ndax géejawaay gépp.
Ñu ngi pare pour ànd ak Fils de Balla, accompagner ko. Est-ce que ñu ngi xaar benn Balla Gaye numéro 2 Bu ñëw indi ko?
Damay dugal Fils de Balla léegi. Damay dugal Fils de Balla ci boppam.
Moom Fils de Balla, waaw. Ak nan lay waajee bés bi?
Waaw.
Ci côté mobilisation. Parce que bis la aussi boo xam ni côté mobilisation, amateurs yi ñu ngi leen di xaar pour côté
Dama koy dugal Fils de Balla, Fils de Balla dama koy dugal léegi laaj ko. Waaw, wuy leen ko, bàyyi leen ko bu pare, waaw.
Waaw.
Su ma la waxee benn affaire si liñ ko gëm.
Waaw.
Fils de Balla, combat bi waaj na ko ni mu ko war a waajee. Wax dëgg Yàlla, entraîné na, teg nañ ko ay coono yu metti. Luñ ko teg tegoo na ko. Lamine, su ma la waxee benn affaire di nga ko gëm. Fils de Balla, li gën a dee si combat bi, pour wan leen ni combat bu jël au sérieux, dama koo def loolu lu mus a def loo, di ko contact loo matin soir.
Cëm, xanaa dafa am lu manqué, xanaa dafa am lu manqué ci contact bi.
Dara manqué wul.
Est-ce que le voyage France bi?
Soo amee bis bu mag.
Waaw.
Fils de Balla, avant muy voyage, daa contact ak contact. Fils de Balla contact de 2 mois. Soo xoolee ba Caat Daouda Fall di bëre qualifié.
Waaw.
Fils de Balla moo ko doon jàppale si contact. Caat Daouda, ñëpp ak àdduna ak may dégg. Fils de Balla, soo xoolee préparation combat Youssou Ndour, Caatu Daouda Fall, ñoom ñëpp boobu ba léegi mu ngi ko gàkko deux, ñoom ñëpp boobu ba ndigal, ñoom ñëpp mu ngi contact boobu ba léegi.
Dégg naa gëj naa sérieux nii ci combat de.
Fils de Balla, X9 bi mujjee bëree saa boqal boo kii.
Waaw.
Eumeu Sène.
Waaw.
Fils de Balla moo ko doon jàppale si contact, ñoo doon àndandoo ñun ñëpp.
Ok.
Sérieux bi mu jël si combat bi ak lim ci daj. Maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla fay coono. Fils de Balla mu ngi contact ak ay ndaanaan, ndax benn rek dinaa la limal benn xale bu weex bu xel ci Birima rek doy na.
Ko waaw, Birima.
Birima.
Benn baat.
Birima rek, li sañ-sañ bi nekk si moom nekkul si Lac Rose.
Xam nga mooy Jackson.
Waaw, loolu man maa ngi koy xamal. L'essentiel daal pare nañ si lépp, ñu ngi ñaan Yàlla mottali la.
Waaw, mooy Jackson.
Waaw.
Waaw, ndax fi mu ne nii amatul dara loo xam ne nii lu mu amul woon mënatu koo am.
Dëgg la, dëgg la. Kon daal yéen a ngi noppalu daal.
Waaw, fi mu ne nii li mu laaj relax.
Bu mu fi dem ay Fuuta ak yooyu nag, nañ toog combat bi dimanche jàmm, ñu def mobilisation bu rëy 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 rëy.
Non.
Géejawaay na ñëpp génn.
Benn mbër dawal scooter.
Fass ñëpp génn.
Ku la yóbbaale nekk
gis loo xam ne nii mosoo leen koo gis, ndax xam nga lu tax? Borom bis bi moo yelloo loolu, muy Kànj.
Waaw.
Muy nit ku baax. Nit koo xam ne nii mu ngi jàppale jeunesse bi.
Macha Allah.
Tey jii man su laajee man ma yëkkati sab xaalis jënd ay bologu billet pour lambu Kànj taaru, man ma def ko pour may ko Fils de Balla mu ñëw mu dugg.
Laaj na ko, laaj na ko.
Dakar.
Laaj na ko kay.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Waaw, ñoo fa.
Kontaan naa ci moom bu baax a baax, moom mooy Fils de Balla, moom na xëpp na ci kaani moom.
Lamine.
Lamine Golo.
Ah.
Lamine.
Waaw, Lamine Golo.
Ah waaw.
Waaw.
Lii moo jaadu.
Xëpp na ci bomb ba mu saf saf.
Waaw, mais wax na dëgg Lamine.
Mais noonu la mën a waxee tey.
Parce que xale la yor. Te xale bi mu yor, daa am fu mu bëgg a dem. Te lam ji fi mu ne dàq bi daa mitti. Te xale yii ñoom Fils de Balla ñii dañuy dàq ñee ci kanam. Te dàqe boobu nag dafay am combat yoo xam ne saa yu ci ñëwee, moo lay permettre yow nga bokki ca dàqe bële. Ndax xam ne Fils de Balla tey, ñoom Reug Reug ñële ak ñoom Franc ñee, Fils de Balla xalaatul ñu ko fi bàyyi.
Non, bëtam sax daf ko teg ci parce que tey boo xoolee ci wàllum corpulence.
Voilà, amul ma dem te ñëw. Waaw.
Ak ci wàllum taxawaay.
Waaw.
Mën nga wax ne lamb, damay wax ni à tout moment dafay am ay révélation yu yéeg. Te boo xoolee ci wàllu catégorie, ku mel ni Fils de Balla.
Waaw.
Gora Sock bi mu daan.
Waaw.
Dañu bokk si mbër yi war a téye relève bi ci kaw.
Relève la, ay relève lamb lañ.
Mbër. Te boo xoolee lamb dafa bëri ay manquement ci kaw. Bientôt Bombardier dafay décrocher dem. Ku mel ni Moustapha Gueye dem na, Tyson dem na, Balla Gaye 2 dem na.
Ñëpp dem na.
Ñooñu ñëpp tey dem nañu. Kon tey dafa am xale yoo xam ni bu ñu leen mayee chance tuuti rek, ñoom ñooy remplacer ñooñu ci kaw. Le Fils de Balla, macha Allah, mat na mbër. Et puis mbër la boo xam ne, comme ni ma koy waxee, Guédiawaye dañu nekk ci ginnaawam. Te mobilisation bi may wax nii moo ko war a yóbbu ci benn niveau bi. Dimanche incha Allah, xam naa ni ku mel ni Lat Diop, comme ni ñu koy waxee, gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci mbëru Guédiawaye. Ku mel ni tamit ki nga xamante ne mooy Abbas Ndoye, yaa ngi koy wax les côté écurie Fass. Ñooñu aussi, bu ñu defee une forte mobilisation, gëm naa ne ñoom ñaari mbëri, ku ci ëpp loo mobiliser aussi tamit dina jouer ci sa image, dina jouer ci sa palmarès sa prochain combat.
Gis nga
Xam nga Gora Ndoye.
Waaw.
Gis nga Lac Rose bi muy ñëw combat bi passé, dafay naa la mobilisation bu exceptionnelle. Loolu bokk na sax keroog ci li ko domte ba mu jaay Quench bakkanam. Te gis nga fii mu dëkkee nii, Grand Dakar, ruq-ruqaan yi jëm boor bi.
Benn tali ak ñaar tali.
Dañ ko yàgg gëm parce que moom la woon ak Thiat Boy Bambara ñoo fi nekkoon.
Ñoo fi nekkoon,
defe naa ak.
Général.
Dina pas général sax.
Saalum Saalum.
Saalum.
Ñoom ñëpp fi lañ nekkoon.
Waaw, mais ñoo mag.
Ñoom Tafa Boy
Tafa Boy Bambara.
Waaw.
Voilà.
Ñoo leen ñoo ko mag.
Xam ay ñoom bébé Julde.
Bébé Julde, waaw.
Mais la da ngay xool temps bi mu toog bëriwul. Bi mu jugaatee rek waa Grand Dakar.
Xam nga li ci doy waar buur mooy ko ni ak communication bi Lamine Golo mi def. Ni ma xamee Lac Rose.
Communication, waaw, Waaw.
ni ma xamee Lac Rose. Bu déggoon lii, bu fekkee mi ngi koy suivre lii fi dina ko jaral mu takki dàllam jógaat ci guddi gi ndax borom.
Ëpp naa def de.
Non, na nga ko leer, déedéet, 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 far na nga koy leeral li Lamine Golo wax, ndax téléphone bi dafa suufe woon. Lamine Golo nee na.
Mais leer na nañ ci ñi koy seetaan.
Non, mais Waaw.
Lamine Golo nee na. Yow Lac Rose.
Waaw.
Fils de Balla moo mën.
Léegi allo.
Ah ko waaw Lamine.
Coach.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Lamine.
Ça bouge pas, yaa ngi en direct Lutte TV.
Maa ngi lay ziar, Lamine.
Naka coono yi?
Ça bouge pas, tu connais la musique, non?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Tey ñi Ñi ngi waxtaanee combat Lac Rose Fils de Balla.
Yàlla jàmm yàgg bokk. Yaa ngi waxtaanee lu neex.
Waaw. Dugal naa sànq coach Fils de Balla.
Lamine Golo.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Coach, li nga wax suufe na de.
Xaaral une minute, une minute, mu dindi AirPod bi peut-être.
Ça bouge pas.
AirPod nee na muy dindi AirPod yi.
Ah.
Waaw, leer na nañu, coach.
Waaw.
Lamine Golo nee na.
Waaw.
Fils de Balla moo man, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo ëpp koofur, moo ëpp mbooloo, dina leen attaqué, koñe leen, gañe leen.
Day duma day
Te yow
Incha Allahu rabbi, yàlla nañu yàpp yóbbu ci le 14, incha Allah ñu àgg ci. Lamine Golo, maa ngi koy nuyu de passage. Mais li ma wax tey Lac Rose laa koy wax, li ma wax Fass tey moom laay wax Lamine Golo pour mu dégg ko. Combat bi amul consigne de. Lac Rose du yow pare nga, mu ne ma waaw, ma ne ko yaa ko tere neex.
Waaw.
Waaw, kon jàppal ni Lamine Golo, Lamine, maa ngi lay wax ne incha Allahu rabbi bu ñu àggee ci le 14.
Waaw.
Dina xam ne Lac Rose moo ko teree neex.
Ay njuuma noo sant mu ne wele.
Mu ne wele moos.
Non, waxuma la wele, xaw ma wele, xaw ma mari wele, xaw ma mari gomis. Waaye jour bi le 14.
Waaw.
Yow ci sa bopp di nga xam ni Lac Rose moo ko teree neex.
Mais laajal ñu ko ndax mën nañoo gis Lac Rose mu njëkk ma daan fital jeexaat ba.
Lac Rose bu njëkk bi, bu njëkk Lac Rose bi jàkkaarloo woon ak Pape Mor Lo, ñoom Aliou Mané di yëkkati ñii mu jàpp kor dóor ñu wàcc. Lac Rose bu mel noonu mën nañ ko gis le 14. dimanche.
Non, Tey Lac Rose boobu moo gën a saf fuuf yooyu nga doon gis noonu.
Nee na Lac Rose bi moo gën a saf yooyu.
Moo gën a saf yooyu.
Saf sap.
Waaw.
Kon de combat bi dina neex.
Lac Rose def tey.
Waaw, la mu wax de bu ne nekk na.
Man waxuma sax naan ay Fils de Balla ak yooyu, sincèrement je parle même pas pour Fils de Balla ni quoi que ce soit. Moi je suis content et fier de Lac Rose parce qu'il est venu de très très loin.
Boobu fi nekk
Te tey xam nga li gën a am solo ci un athlète mooy un athlète boo xam ni tey moom ci boppam moo bëgg li muy def. Un athlète boo xam te ni tey il veut signer un retour. Et c'est l'occasion mu ne nag tey jii nga ma jàkkaarloo comme Fils de Balla, nga xam ni guerrier la Fils de Balla. Quoi qu'on puisse dire, mbër la, guerrier la, toll na ni mbër. Waaye billaay bu 14 dootu ko defati.
Kon Lac Rose bi ñu gis combat ak Quench, gis ko contre Moussa Ndoye, ñu gis ci moom ay signes de fatigue parfois mu bëre, bu ñu leen àttee mu yëkkati loxo yi. Di def étirement, di naan ndox.
Di naan ndox yàgg fa lool.
Kon Lac Rose bu mel noonu jeex na fi.
Wala Lamine.
Ah, loolu feeñal.
Yow dafa mel ni déggloo yow bi ma lay wax naan ni kii moo ko teree, Lac Rose moo ko teree neex tey.
Waaw.
Tey foofu la Lac Rose
Non, moo ko teree neex, ça veut dire lan?
Waaw.
Wax dëgg.
Fadel nee na moo ko teex, moo ko teree neex, maanaam loo ci jublu moo ko teree neex.
Xam nga li ma ko teree neex mooy lu fay xew ci géew ba, Lac Rose moom mooy décider li mu bëgg a def. Mais lépp lu mu bëgg a def rek ci moom amul sax ñaari salaamaaleykum.
Ça bouge pas. Maa du bouger.
Ça bouge pas. Buur Géwal nee na d'accord ak yow de.
Buur géwél mën na bañ a d'accord ak man, waaye xam naa ne le 14 dina ñëw fekk ma fi ma taxaw, mu jox ma loxo.
Ay day la waa.
Soreetul, ay fana ci des.
Cey dimanche.
Tey la altine.
Moom kay suba la talaata.
Non, dimanche.
Wallaay dëgg, yàlla nañ fekk te tal ko.
En fait.
Waaw.
Buur géwél, foo jaar ñëwal romb ma jox la café nga naan. Café ay bët gën a leer.
Buur kay du naan café kese.
Gis li xew ci biir
Buur kay café ak lu mu yóbbu.
Buur kay kafe lay jënd, kafe nga koy jox.
Buur kay moom café sax lu yóbbu, buur kay café ngéwél. Buur kay lu mu yóbbu ngéwél lay wax.
Lamine.
Waaw.
Boo bëggee gis làmb ju neex, waa bëri bu neex, ñëwal le 14.
Incha Allahu rabbi.
Man lenn rek laay wax te xamuma ko ci Fils de Balla, parce que xam naa ne Fils de Balla du arrière. Waaw, te xam nga ne Lac Rose ci àddunaam nit mosu koo xamee arrière. Moo ko gën a dee ko gën a.
Mosu koo def de.
Waaw, kon est-ce que combat boobu dina yàgg? Dina yàgg, du yàgg de. Ça va être du vite fait bien fait. Li ma lay naan Lac Rose ko teree neex. Te bu ko Fils de Balla dafa baax rek nag. Bu toogee naan man maay def lépp. Non, dafa yàkkamti.
Yàkkamtee xeex.
Kon de ñaari pas-pas yu daje la.
Koo xamante ni
Laay lay la la.
Loolu am.
Cey dimanche.
Muy Lac Rose, ñëpp xam na ko, le guerrier de Grand Dakar. Ah. Nga xam ni dara musul yàgg. Non, négal ba mu ñëw dimanche incha Allah.
Toj kaani paccal limon.
Non, toj kaani paccal li mu.
Mais tu connais la chanson?
La musique.
Mais laaj ko ndax waa Fass yi ñu ngi waaj.
Merci, jërëjëf.
Xam nga man li may wax, xam nga dafa am dafa am.
Laaj ko ndax Fass mobilisé nañu.
Nee na côté mobilisation waa Fass fan lañ ci toll?
Waaw.
Côté mobilisation.
Non, xam yow yàlla def nga xam nga ni dafa am loo xamante ni dafa am mooy Lac Rose. Làmb ko bëgg.
Waaw.
Yàlla daf ko def, nit ñi dañ ko bëgg te yàlla tax. Te fan yi Fass rek c'est révélateur. Parce que xam nga Fass c'est révélateur. Fass day fees del.
Mais coach, dama ñëw foofu bëgg ko jël entraînement, mais doo nangu chaque jour bu commencé contact rek doo nangu ñu filmer. Lan moo lan ngeen di nëbbu?
Xam nga yàlla def na comme li may wax rek, amuñu dara lu ñuy nëbb. Xam nga ku ubbi say buntu entraînement ne ñëpp ku bëgg seetaan dina ñëw seetaan, xam nga nëbbatuwuloo. Mais c'est que xam nga tey jii dañu ba rek bañ a dugg ci délire boo xam ni filmer génn fii, filmer génn fii, bëgg ñu nekk ci délire boobu en fait. Ñun li nga xamante ni tey ci lañ nekk, xam nga mooy lan? Da ngay liggéey rek ba jeex tàkk. Te ça veut dire que ni yaa un boo ñëwee entraînement, ci entraînement bi dafa am programme boo xam ne tey ci ngay nekk. Boo pareeg Socé ak Moustapha Guèye, man ak yow la, nga parewaat jox Moustapha Guèye, parewaat ñu waraat jox Socé, du dëgg. Sekk tamit jël, bu teelee ñëw mu jël, ñu def ba nga xamante ni bu ñu paree, xam yow ci sa bopp boo fi jógee da ngay xam ni tey jii entraîné nga, du dëgg. Xam nga te boo déggoo ci sama wax keroog maa ngi doon wax naan tey làmb lii tax làmb di neex. Mooy dafay am loo xam ne dafay dellu si waat ci écurie yi, mooy écurie yi gars yi ñëw di bëri di contact ñu leen di seetaan. Lu gëj a am ci Fass, xam nga mooy lan? Lac Rose day kontaan ba supporter yëpp nag ndeysaan kontaan ci moom di tàccu. Waaw, loolu c'est révélateur, du dëgg.
Waaw.
Donc tey na mbër yi delluwaat seen écurie yi. Ñëw amul nëbbatu de. Affaire làmb léegi ci écurie yi la. Loolu moo doon làmb avant te tey mooy làmb tey.
Ci écurie Jërëjëf coach, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Ça bouge pas la.
Merci, jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Dafa mel ni moom feelu na kii de.
Waaw, Lamine Golo.
Waaw.
Waaw, xam nga mbër nag bu fekkee ñi koy encadré.
Ku nekk yaa ngi dégager Waaw.
maanaam seen xel dal na ci mbër mi. Kenn ku ci da ngay jàppale ndam laa ngi ci sa poche. Te ku dégg kay li Lamine Golo wax, que ni ñoom ñooy duma, ñooy daan, ñoo ëpp doole. Ku dégg aussi ça bouge pas li mu wax, nga xamante ni moom it teg na ko ci fu leer. Mooy que ni jàpp na ne tey Lac Rose bi nga xamante ni ñoom moom lañ daan gis di ci am lu leen metti, gisatuñ ko. Buy entraîné équipe ba day fees dell. Ba nangootuñu sax ku jël ay entraînement di ko génnee. Kon ça veut dire que ñoom pare nañu. Kon daal li des yaakaar naa mooy dimanche te dimanche
Man daal Lamine bëggoon naa ñaari mbëri.
Daa mel ni coach daa am nu mu fàtte de parce que mu ngi may woowaat.
Mbëri daal bëggoon naa boo ci mënoon dugal kenn ci.
Naa loolu la dinaa ko jéem.
Waaw, loolu laa bëgg.
Coach.
Waaw, Lamine.
Waaw.
Xam nga man dafa am lu ma la bëgg a wax nga bàyyi ci xel.
Waaw, ñu bàyyi ci xel kay ñun ñuy toog ñëpp.
Waaw, su ko defee ni Lamine Golo bàyyi ci
Ak ñi seetaan.
Ak ñi déglu.
xel. Fils de bàyyi baal ci xel. Yaakaaruma na nag parce que ci gis-gis j'ai l'impression que ni Fils de Balla dafa bëgg a ñëw négocier combat bi.
Yi.
Yaakaaruma.
Mais combat bi du combat
Loolu yaakaaruma. Loolu nanguwuma. Nee ko man nanguwuma.
Fadel nee na d'accord.
Man mi d'accord ma de.
Non, non, amul négociation.
Fadel nee na d'accord ak yow.
Man mi d'accord ma de.
Fils de Balla bu négocier lamb ji lamb
D'accord ak man waaye Lay xam li may wax lu mu doon en fait.
Déedéet. Wallaay dëgg la waay Fadel.
Nee na le 14 di nga comprendre lim lay wax.
Ah kon baax na.
Waaw, yi nañ yónni yàgg.
Mais ak lu mën a am moom d'accord mu ne.
Non, le 14 kay nag moom
Fils de Balla mën naa ñëw négocier.
Du jikkoom sax.
Jeex na tàkk.
Comment jàkkaarloo
Yow rendez-vous kay le 14 plateau nag sa waay dañ fa daje ñun ñëpp le 14.
Lay dëgg la.
Moom de plateau la joxe rendez-vous.
Ban plateau?
Rendez-vous le 14.
Ah, après lamb ja. Ah baax na.
Waaw, loolu soreetul.
Bi sifflé.
Yi daal yàggatul, yàlla nañ fekkee te tal rek.
Yàlla may jàmm rek, loolu soreetul.
Ça bouge pas Lamine.
Kontaan naa ci yow, tu connais la musique.
Lamine, man na coach, je l'aime bien. Non, je l'aime bien. Non, xam nga coach, il fait son rôle.
Valoriser fam quoi.
Mooy Non, mais c'est vrai, dafa war a domte booy bi.
production waay. Buur waay.
Lac Rose bu daanee Fils de Balla def jaloore. Jaloore ju rëy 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 rëy. Fi mu koy defee benn dafay baax ci moom. Ak fi mu jugee. Ak ki mu ko def boobaa mooy kan, fan la ko jëmee ci làmb. Donc Lac Rose a un défi, mais pas un défi simple, mais un défi majeur. De battre Fils de Balla, mais est-ce qu'il le fera?
Loolooy question bi.
Foofu loolooy question bi.
Foo teg
Parce que tey bu coach ne Fils de Balla day négocier le combat.
D'accord.
Fils de Balla mënul négocier un combat.
Non,
Waaw, non, man d'accord ma ci loolu.
Fils de Balla con la.
D'accord ma laa la wax.
Est-ce que comprendre nga ma la? Con la, maanaam amul lu gis nga ni la ko la muy waxee noonu, amul lu muy calculer ci Lac Rose. Man gisuma ko bokk.
Loolu lay
Waxuma sax ay coach am ak ay yooyu, moom nit ki laay wax man.
Moom en personne.
Waaw, moom en personne waaw.
Nit ki. Bu ci ñëpp génnee amul lu muy. Xëj na xëj na attention nag.
Calculer.
Gis-gis boobu mën na ko indi problème tey buy juum ci loolu moo koy juum loolu.
Moo tax sànq ba tey maa ngi alerté naan Lac Rose na aborder combat bi avec philosophie.
Bul bu
Parce que Fils de Balla, li mu gëm moom, loolu lay indi te du ci xool te du ci wàññi yoota.
Du ci tegg.
Déedéet, te Lac Rose est le plus expérimenté nag.
Xam nga ñoom ñaar danoo nurooy jikko.
Waaw, dañoo xaw a yemi jikko.
Xam nga yor jikko yi mooy kenn ku nekk dafay jàpp ne maa fit, maa sañ-sañ.
Loolu lañ ma sa doxee.
Fii li ne ci Fils de Balla ci sañ-sañ moo ne ci Lac Rose. Moo tax ñoom ñaar koo ci ne dafay ñëw pour négocier combat bi, du ma d'accord. Lac Rose bu kët soit face yëpp nekkoon ci ginnaaw, naan ko moytul abrégé combat bi, del cokkaas di daw di rocceeku, du ko fa def.
Loolu du làmb ji sax pour man.
Du def loolu.
Mosu ko bëree de.
Loolu du làmb ji.
Li ci des Loo xamut loolu.
Loolu du làmb ji.
Xamu ko.
Te li ma la mën a wax mooy arbitre bu sifflé, runkum ji moom day am, faw day am runkum. Ndax gisuma kenn ku ci virgule sama. Xanaa kay ñu def fetal jixaat ba pare, kenn ku ñeñam sa morom, kenn ki arrière. Waaye runkum ji moom day am moom. Loolu
Xam naa daal xeex moom, xam naa mën nañ ko def moom. Dinañ xeex moom.
Non, dinañ xeex parce que ñuy bëre il faut ñu xeex.
Parce que li am solo mooy Xam nga tey ñaari coach yi bu ñu waxee Waaw, bu ñu waxee ñaari coach yi, boo leen dégloo, muy Lamine Golo ak Mohamed Ali Ndiaye, ñu ngi leen di ziare ñoom ñaar ñëpp.
Ardo kay dekkee ñu bari.
Ku ci nekk actuellement fi nga toll nii, nii donc nga mën a communiquer.
Nii nga mën a communiquer, waaw.
Amoo leneen loo mën a wax lu dul lii. Waaye nag le jour si, incha Allahu rabbi, lay am moom du bokk ak nii.
Ak lii.
Parce que li tax mooy gëm naa ne Fils de Balla ak Lac Rose nekkul combat buñ naan gagné na ko par ay avertissement wala match Man moom dama gëm ne jël da cay am.
Décision médicale wala déedéet, déedéet.
Mbaa bàyyi leen seen yaaba ji te laal du
Combat bu métti lay nekk. parce que
Combat bu métti pour yow. Ban stratégie la Fils de Balla war a bëre ak Lac Rose?
Waaw, Fils de Balla tey man su ma ko indi woon Lamine, comme li mu gars yi wax, loolu laay koy bëre loo, parce que tamit Fils de Balla dafa am manin. Maninam mooy moo gën a féete xale. Et puis mu ngi ci lancé boo xamante ni boo xoolee combat yi mu mujjee bëri yëpp, amu ci benn bu mu négocier. Bu arbitre soufflé, day dagg jéngi dox sa kaw xeex ak yow. Parce que xale la, man loolu laa gis ci moom. Mbër la boo xam ne mook Lac Rose dañoo nduroo ci côté boobu. Lac Rose boo xoolee keroog ci signature bi nee na ko du ma la arrièreal benn pas. Kon ça veut dire que ñaari mbër la ñoo xam ne far force dañuy daje. Léegi nag est-ce que amu ci kenn koo xamante ni indi na stratégie boo xamante ni dafa nar a woor ci biir combat bi? Parce que tey mën nga xaar nit ci fital mu rëppatal. Léegi tey ku mel ni tey jii ni Fils de Balla mani na mooy dox xeex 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 ak Lac Rose, parce que jàpp na ni Lac Rose ma woon du moom moo fi nekk ba tey. Parce que maa ngi ko dégg seen première signature mu naan ko su ma sañoon Fass yëpp dañ lay indi. Yow nga nekk Lac Rose complet pour que su ma la daanee ñu bañ ne da nga feebar wala da nga amee tànk wala da nga amee genou wala da nga amee nangam. Yooyu ay wax la yu Fils de Balla di ko sànni. Lac Rose aussi xamal ko ne ko yow du yow yaa may daan, parce que Lac Rose aussi li ma la wax sànq moo ci nekk. Mbër la boo xamante ni man dama gis combat bu mujj biñ nee suba la combat, ma gis ku mel ni Ama Baldé dugal ko statut. Comprendre nga? Ma gis ne que tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom la départ am nañ benn yëg-yëg bu ñu am ci moom.
Ay waay.
Benn ñeewante bu ñu am ci moom boo xam ne jàpp nañ ne seen morom la boo xamante ne yegsi na. Fils de Balla aussi, comme ni ma la ko waxee, bëtam fi mu ko teg mooy ci ñoom Franc ñii. Parce que tey Fils de Balla jàpp na ni tey Franc mii tey nekk fi, kenn waru ko njëkk bëri ak moom, te Franc ba léegi amagul combat. Ak Rëg-Rëg. Léegi nag Fils de Balla foofu la teg bëtam.
Mooy dàq
Léegi loolu la. Ku mel ni Lac Rose aussi bëtam moo ngi ko teg ci kaw. Parce que moom jàpp na ni tey fi ñoom Ama Baldé yegg, ñoom Sa Thiès yegg fa, war na fa yegg. Moo tax combat la boo xam ne combat capital la, te ñaari fin technicien la yoo xamante ni ñoo war a bëre. Te ku ci nekk écurie bu mag mooy lay yàpp indi la.
Macha Allah.
Man daal li ma leen di waxaat encore une fois ci journée bi mooy bis la boo xam ne bis bu mag la, muy rendez-vous bu mag. Ñu ciy jox amateurs yi rendez-vous bu mag muy le 14. Ñuy wax ñaari mbëri nañu def une forte mobilisation. Parce que jamono bi toll nii tamit Lamine dafa toll, lamb dafa toll foo xamee boo xoolee sponsors yi dañu xaw a wàññeeku. Nga gis ne ko combat royal yu mag yi fi am yépp, boo xoolee sponsors yi ñu doon xaar gisuñu ko. Kon mbëri aussi dañuy fexe ba bu ñu leen fayee yenn millions yi ñuy mobiliser. Def une forte mobilisation, parce que tey diggante Lac Rose ak ki nga xamante ni mooy Fils de Balla war nañ mën tëj arène nationale ak guichet fermé. Loolu nag li leen koy may mooy autorités yi jàppale leen ci wàllum billet, ñoom aussi ñu xam combat bi ñu jël.
Ñoom buñ ci xaar autorité yi leen jox millions yi leen fay jënd ci bolok.
Ñu jënd ci ay bloc, waaw, loolu aussi am na solo.
Fadel.
Waaw.
Fadel, ndax d'accord nga Lac Rose arrière Fils de Balla?
Musuma koo d'accord te du taxlaatuma ko. Boo ko arloo woowee fu lu muy def, boo ko ah lan lay def?
Waaw, dëgg yàlla.
Lan lay def?
Ah waay, waay.
Lac Rose bu ko Lac Rose bu waa Fass yëpp nekkoon ci ginnaawam naan ko bun sifflé demal arrière la, du ko def. Xam ko loolu la xam, lu ko cay fekk fekk ko ca, lu mu ca am am ko ca. Te Lac Rose gis nañ Lac Rose bu ñëw, waaw.
Mais nag, Fadel, Foofu man dinaa la dog tuuti.
Ñëwal.
Gis nga làmb toujours ak ni nga koy aborder ak stratégie bi ngay bëree.
Góor a fekk si.
Gis nga tey ku mel ni Modou Lo bokk na ci tey li ko may, boo xoolee ñaari victoire yi mu am ci combat mi mujj, bokk na ci maanaam wor ci biir bëre. Parce que Modou Lo dafa amoon benn philosophe boo xam ne ñu bëri dañ naan Modou Lo heure boo ko gëddee day taxaw.
Day fayu.
Du arrière.
Loolu bokk na ci li yàq combat am yi mu daje ak Balla Gaye numéro 2 yëpp. Mais boo xoolee contre Ama Baldé, bi mu jëlee coup dafa arrière. Ama Baldé riir wut si ko, loolu moo yàq bëreem. Boo xoolee combat am ak Boy Niang bi, jël na coup arrière. Te gis nga làmb, arrière daf ci bokk. Man làmb damay d'accord ñu ne mbër nii la mënee, mais des fois nga wor ci biir bëre.
Coup arrière bokkul ak ñu
Mais Modou Lo arrière.
Non.
Arrière sax.
Cokkaas arbitre Wax ma pour nga jël coup arrière.
nekkul arrière.
Mais des fois nga jël nga déclencher xeex.
Xam nga
sa morom riposté, nga teg deux pas en arrière.
Góor, ba tey li may wax Ba tey am na différence fi may waxee, maanaam fi may wax mooy Lac Rose xamewul ko arbitre sifflé, adversaire am gëdd ko, mu daw reculer.
pour fausser calcul ki ngay bëree. Loolu man nangu
Kenn xamewu ko. Li ñu xam ci Lac Rose, te loolu bokk na ci li ko gën a fesal ci Fass. Je taag sa koñ nga gañ boobu.
Da nga naan Mu nekk.
Lac Rose daa indiwaat loolu.
Dëgg la.
Xanaa xamoo Moustapha Gueye sax bi muy wax je taag sa koñ sa gañ, dem na bu mujj gi defatul loolu. Mais Lac Rose moo indiwaat loolu biir Fass.
Waaw.
Mooy kun mën a dajal, bu ma xasee ba këpp sama soow mi ci sa kanam laa jël.
Waaw.
Loolu la gëm. Te loolu moo ko may bi ëggale fii mu im am tey jii. Lac Rose soo ko xaarloobee tey, benn wóorul ci moom ci ku mbër bu toll ni Fils de Balla gën laa fee taxala ñoo dal sa kaw, wóorul. Bi ci des, xaarul mukk Fils de Balla dal ci kawam, nan lay mën a résister ci loolu? Est-ce que dina am kàttan gu mu ko résister? Lim gëm, man su ma ko indiwoon.
Boo ko indi woon.
Bu ko indiwoon, bu arbitre sifflé, direekul def la nga daan def, wuti Fils de Balla. Bu ngeen weccee ko, kenn ku ci jël sa ku moroom mu egg dal fa mu war a dal, salaam bu mën naa yàqu. Nga jàpp ko presque def la ngay def. Mais xaarloo Lac Rose, ku koy xaarloo bëggaloo ko dal.
Ku xaarloo Lac Rose bëggloo ko dara, yow tamit dafa mel ne d'accord ci ñi bëgg a xaarloo Lac Rose wala ñu ko bëgg a arrière loo.
Waaw, xam nga tey, xam nga arrière sax, gars yi dañu naan arrière des fois, arrière, arrière, mais arrière ak stratégie de combat dafa Stratégie de combat dafa am.
Stratégie de combat. Dafa am, waaw.
Xam nga tey góor mu ngeen di le combat de Modou Lo. Modou Lo boo xoolee, maanaam combat même yooyu, même bi ko Balla Gaye di mujj a gagné, Modou Lo pourtant bi muy xeex ak Balla mu ngi génn.
Si.
Yaa ngi dégg.
Problème.
Mais problème bi mooy Voilà.
Génn saako la ñu wax. Waaw.
Génn saako.
Génn saako.
Waaw.
Am pour génn saako.
Modou bi ko même bi ko Bombardier heurtelé, dem na ba war a génn, mais dafa def benn rotation nii. Benn rond la def duggaat. Yaa may dégg, Modou Lo toujours combat am yëpp ci stratégie la koy bëree, mais nag da ngay xool adversaire yi nga xam ne ñoom lay bëreel contre Ama wala Boy Niang, Modou du dafa arrière. Day def ay retrait.
Non, retrait mooy déplacement yi.
Est-ce que yaa ngi déglu ma la wax?
Mooy déplacement yi.
Dafay maanaam yow da nga koy dóor si. Dafay xam ne parce que xam na ne ñii ay jël si kat Mais Lamine Kuy jël si, il faut nga def retrait.
mooy déplacement yi ma lay wax nii, Babacar.
Il faut nga def retrait. Maanaam Lac Rose mii même tey bu ko Fils de Balla dóoroon, mais bu di ko jël si, bu deful retrait, bu ko fa Fils de Balla fekkee du doy. Mbër maanaam da ngay stratégie de combat.
Si.
Mais kantaan nag am na xaar boo xam ne nii maanaam ci Lac Rose ci kaw Fils de Balla, yaa may dégg, Fils de Balla bu ñëwee ak la mu yor ci kaw Lac Rose.
Lac Rose Xaaree def lu Fils de Balla foogul.
Loxo Lac Rose.
Su xaaree.
Waaw.
Si mën na fausser calcul.
Lac Rose.
Waaw, non, xaar ci ba
Vraiment.
Non, non.
Vraiment, vraiment.
Mais xaar ci
ba xam nga Lamine.
Man moom suñu ma laajoon moom dama naan bu mu xaar Fils de Balla.
Waaw.
Non, mais waru koo xaar sax.
Mais xaar
parce que loolu du combat.
Fils de Balla.
Loolu la ñëpp foog.
Maanaam loolu du combat Lac Rose.
Mais stratégie.
Pas foog gi sax, mais man dama jàpp ni loolu la war a def.
Waaw.
Du combat.
Loolu la war a def.
Mais Lamine, nga jàpp ne làmb ji kat appi mënu ci am.
Loolu la war a Bëgguma ko ci de, man kay wëlbit gàng laa ci.
Mën nañoo songoo. Am na koo xam ne mën nañ ko cee mépp. Mu daw di songo, ñu roccee ko, bàyyi ko mu def kat.
Xam nga génnoon nga sax. Génnoon nga te xam naa ne sa maama ni ngay waxal.
Waaw, mën ta ñàkk.
Génnoon nga. te xam naa ne sa maama ni ngay waxal.
Buur bi daal.
Daa may mankañ.
Déedéet, du loolu de.
Buur daal.
C'est que dama gëm ni
Rëpp lay am xanaa.
Lac Rose warul indi jikkoom ci combat bi pour plusieurs raisons.
Waaw.
Raison bi ci njëkk mooy combat bu capital la ci moom. Ñaareel bi, li mu magee Fils de Balla jiite ko ci làmb, c'est le moment ou jamais. Combat bi du combat fit, du combat tigre de Fass, du combat j'attaque, je cogne et je gagne, du yooyu.
Du combat booy ñaari tali.
Jëlal combat outsider yi ak ñi leen mag ci làmb yëpp. Xam nga loolu déception bi, déception yi di bari mooy toujours fa outsider ba di taxaw di xaar ki ko ëpp longévité ci làmb ba mu daan ko. Saison bi bari na ci surprise yu bari.
Surprise yëpp noonu la demee.
Boo xoolee kay xale yi sax. Boo
Parce que xam nga la ma indi loolu.
Xale yi booy xool Reug Reug rek ci am ndam.
Waaw.
Bari na ci xale yu bari yoo xam ne mag ñi dañ posé seen calcul de.
Boo Mais attends, jëlal le cas de Laurent rek ak Tafa Gueye.
Ak Tafa Gueye.
Numéro 2.
Tafa Gueye dafa compter ci am xelam, Laurent compter ci fitam ak dooleem.
Ak dooleem.
Mooy combat bi kii Lac Rose di bëreel amul lu mu ko ëppalee moom Lac Rose. Xëy na am nañu ak ute, mooy Lac moo gën a méthodique que le fit wi dafa gën a rëy, dafa gën a nekk xale.
Ah, Fils de Balla yow bu réew mu ëpp fit.
Non, non, waxuma sax ni moo ëpp fit Lac Rose, mais dama ni ci doole laa wax.
Ok, waaw.
Fils de Balla toll na noo xam ni sawaay.
Sañ-sañ rek waxal.
Su ko Direeku loowul def loo ko genre quatre appuis ak yenn jël yi.
sañ-sañ.
Jéem jum ko
pour li ngeen foog mu am ko ci combat bi du demee noonu.
Ok.
Du mbër mu ñuy sëkkatal daal. Xam nga li muy wax nii tamit lu jar a bàyyi xel la.
Fils de Balla du mbër mooy imposer li ngay indi. Fils de Balla da nga koy juumloo. Comprendre nga li ma wax? Est-ce que yow Fils de Balla ak Lac Rose bu ñu jàppante jàppante bu yàgg, yow Alaaj Sàppali, loo foog ni yow ci la Lac Rose war a Buñ jàppantee def tekk.
Buur, xam nga man. Soo ma dégloo.
Waaw, lan nga xalaat?
Soo ma dégloo.
Waxal ci.
Dama la ne ci biir bëre, ci xeex. Yaa ngi dégg, ci bëre xeex boobu ñuy xeex. Njuumte mën na fa am.
Bu rëy.
Yaa ngi may déggam, juumte mën na fa am. Lac Rose mën na fa jumloo Fils de Balla, mais tamit Fils de Balla mën na ko fa fekk am la mu bëgg ci moom. Bu ko amee bëre, Lac Rose pare na. Mais waxuñu ne maanaam dafa war a ñëw, parce que ñoom ñaar bokkuñu taxawaay, bokkuñu maanaam maas. Est-ce que yaa ngi dégg? Li ñu wute ci biir maanaam ci yaram bari na. Mais nag warul tax loolu bu ci Lac Rose compté ba tax moom waa ji bu ko gëddee muy dem muy deltu ginnaaw. Maa la wax ne la am na problème bu rëy bu keroogee.
Maa la wax loolu.
Yaa may dégg?
Man mbër mu mel ni ama neex.
Waaw, mais ama neex ak Lac Rose, c'est pas la même chose.
Non, je ne dis pas.
C'est pas la même chose.
Xam nga lu ama neex am ay qualité, Babacar.
Waaw.
Ama neex bés bu ci nekk ak.
Diggante maanaam yow kay ba yow kay ba nga ma yóbboo fenn lañ ja la suñuy def.
maanaam Maanaam xam nga li ma bëgg a wax.
Ba ma wutalee fu may far kay la suñuy opposé wu.
mooy
Seen yoon
Internet yëpp a ngi bind naan Babacar nekk Fass man la.
Xool neex.
Wax jooju Wax jooju dina ko defar balaa jóge.
ñu bokk bëri.
Non.
Mais ama neex Force am mooy bés bu ci ne ak lim ci war a aborder.
dina ko defar de.
Adversaire bu ne ak lu mu laaj.
Waaw, ak li mu am. Maanaam ama neex compté wul moom ci adversaire yi pour bëgg a def li mu bëgg a def. Moom day compter ci boppam pour def li mu bëgg a def. Est-ce que la jëlal bi mu fi bëre ak Boy Niang. Ama neex a réussi action boobu ba boo xam ne ba tey gisatuma sax ñu koy utiliser ci bëri.
Ci bëri, waaw.
Mooy na cër pit tànk ba booy bi es mu yàbbi ko.
Yàbbi ko lam ca kaw.
Dem ca kaw.
Jël ndigg la takk ko weñaar ak moom.
Yooyu.
Boy Niang day bëre loolu.
Waaw, mais xam nga Déedéet, xoolal, mais Boy Niang fooguloon loolu.
ko caa njëkk. Non, du ko foog.
Fam ko yegg.
Fa ko yegg.
Du ko foog, mais booy mais encore une fois dawu kon de.
Mais foofu nag
Ñëw nañ ci Lac Rose, ñëw nañ ci Lac Rose fii
Yaa ngi dégg.
Foofu nag Babacar,
Ñëw nañ ci Lac Rose.
Li ma mën a wax.
may ma tudd rek Foofu nag Babacar.
Gëm ko.
Waaw.
Li buur di wax nii pour dëggal ko.
Waaw.
Mooy que ne làmb du à tout moment rek fi ñu lay xaar rek foofu nga war a génn.
Déedéet.
Maanaam tey gis nga te man dàquma.
Waaw.
Walaay fii laa la ko wax ci plateau bi, dàquma.
Non, làmb
Lac Rose indi beneen stratégie bi ñu foogul. mooy que ne cogne et sa gagne.
Non, war mën na ci am. War mën na ci am.
Bis bi bis la boo xamante ni bis bu mag la, te ñi koy indi ay techniciens la ñoo xam ne à tout moment mën nañ changer stratégie bi Fils de Balla yaakaar ne moom la Lac Rose def.
Waaw, mais Xam nga làmb war
Waaw. Loolu moom xam naa ni à tout moment mën na ne.
Xam nga Xam nga kon atu Lac Rose fan la? Ñi muy àndal ay mag lañu.
Ay mag lañu, waaw. Dàquma loolu de, dàquma mu changer stratégie.
Te ay stratège lañu.
Góora.
Donte nag ku nekk am nga fort.
Man de man de Man de
Te làmb tamit koo ci gis am na fort. Mais fort aussi tamit des fois nga toll foo xamante ni ci làmb.
Waaw.
Surtout combat bi nga xam ne combat capital la ci moom.
Waaw.
Parce que tamit Lac Rose loo ci mënti dégg combat bi xew dafa war a gagné.
Xam nga tey su ma waxee
10 minutes moo ñu dese de, dañuy dem ci combat spécial bu nekk bu nekk.
Su ma waxee te ne maanaam pour que moom mu bañ a arrièreal waa ji, parce que gëmuma ne Lac Rose ci guddi ñu toll nii mën na jàpp Fils de Balla jaay ko doole daan ko.
Waaw, gis nga.
Man gëmuma loolu quoi.
Waaw.
Bu dëgg rek desee. Mënuma ko gëm actuellement. Parce que nag Waaw, man stratégie bi nag.
Stratégie moom mën na ko indi. Waaw.
Maanaam ci xeex boobu ñuy wax. Mën na ci dugg.
Léegi voyage France bi.
Waaw.
À 20 jours du combat, lu mu ko mën a yokk wala lu mu ko mën a yàqal?
Moom Fils de Balla.
Waaw.
Waaw, bon, lu mu ko mën a yokk, mën na ko yokk moom, maanaam ci kaw combat am dem na foofu dajeek ay techniciens yoo xam ne nii xam nañu sport de combat. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu toog ak moom visionné waa ji ne ko kat waa ji lii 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 la. Parce que nit ki saa boo génnee am na loo wuti. Yaa ngi dégg? Kon foofu mën na fa yokkoo dara. Te yaakaar naa ne Fils de Balla génn kon rek ngir dem ngir falaa falaa nii quoi.
Expérience rek la yokkoo.
Parce que tamit tey Fils de Balla, comme li ngeen wax, Géejawaay tey boo nee Balla Gaye, Lac de Guiers, Sa Thiès, Gouye Gui, Fils de Balla day ñëw taxaw ndax lu mu wane la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon su jógee di dem, demul ci lu ko neex, dafa dem ci ay conditions nga xam ne ni am na lu mu yokki. Te itam combat bi moo tollu foofu ci moom quoi.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo. Combat spécial bi, ñàkk jariñu Thiatou Yoff.
Combat boo xam ne li ma naan.